Abubakar Bakarek Daraman yaa nu doy doo seen morom bayaanu doy e waay
Bayaanu doy Seydi Abu
Aram loo Kumba Caam Bakarek Daraman yaa nu doy doo seen.
أعوذ بالله من شر إبليس وجنوده، لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. الحمد لله القدوس في خيب الهاؤوت، المتجلي بالأسماء والصفات في عذرة اللاؤوت، المعبود في العوالم الملك والملكوت والجبروت والناسوت، والصلاة والسلام على سيد الأولين والآخرين، سيدنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم، وعلى آله وأصحابه وتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. ثم رضا عن صائب الفيضة عفيد رسول الله شيخ تجاني بدر الضياج كوكب النوراني قطب السماني منبع إرفاني معدن الإصرار والإحسان، من قاد أبحر اليقينيات نيلا لها لي إلهيات، فنال ما نال من الولاية من ربه وجاء والولاية، بدر سكوك علم المنير بهر الحقائق بلا تنكير. ورضي الله عن شيخ رباني والعالم صمداني فريد دهره وعيد عصره شيخ سيوق زمانه شيخنا ومربينا الحاج مالك سي رضي الله عنه، ورضي الله عن وليه الكامل والعارف الواصل شيخنا ووسيلتنا إلى ربنا خليفة الأعظم مولانا أبو بكر سي رضي الله عنه، الفائق على أبناء زمانه، العالم العلامة الأشعري الفقهي النعوي اللغوي الصائر الألمعي الأديب الأريب الفكي المتبهر في طريقة سجد واجتهاد. Mbokk yi, gannaaw bu nu sante Yàlla, julli ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñoo ngi nuyu àdduna bi yëpp, di ñaanal ñëpp, di siyaare ñëpp. Ñoo ngi ñaan Yàlla, Yàlla dotti xéewal ak teraanga ak yiw ci Sénégal ak li ko wër. Fa tabarakallahu, gannaaw bu nu jullee ci sangu-sang yi Seydina Muhammad, ñaan Yàlla mu dolli ngërmane ci Sidi Ahmada Tijaani ak mbooleem luy njabootam. Ñu ngi fas yéene waxtaane koo xam ne xalifa la ci Sidi Ahmada Tijaani, xalifa la ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, xalifa la ci Sidi Xaaji Malik Si radiyallahu anhu. Kon mooy boroom ñetti xalifa yi: xalifa la ci yonent bi, xalifa la ci Sidi Ahmada Tijaani, xalifa la ci Sidi Xaaji Malik Si radiyallahu anhu. Sidi Abubakar Si nag waxtaanee ko dana jafe lool, ndax boo ne danga waxtaanee Sidi Abubakar Si dana diis lool, waaye dana yomb lool, ndax boo ne Sidi Abubakar Si ku baax la, baax làmb na lépp. Boo ko naree détaillé nag lay jafe, ndax Sidi Abubakar Si cell ga foo ko takk rek weesu na ko, xam-xam bi ko Yàlla joxoon foo ko takk rek weesu na ko. Kon waxtaanee Sidi Aboubacar Sy dana jafe. Sidi Aboubacar Sy way juróom bu jigéen mu ngi tudd Soxna Roqiyatu Njaay. Way juróom bu góor ku siiw la, ku ñëpp xam, di Sidi Xaaji Malik Si radiyallahu anhu. Way juróom bu jigéen mu ngi dëkk Ndar, ñu di ko wax Roqiyatu Njaay, waaye Soxna Roqiya Njaay jigéen joo xam ne ku sell, ku bëgg lu baax la. Ndax Sidi Xaaji Malik dafa jóge ko gaaya dem Ndar di fa jàng ak jàngale. Mag ñi def délégation ñëw ci Sidi Xaaji Malik ne ko dañu bëgg nga waxtaanal ñu, waar ñu, delloowaat ñu ci Yàlla. Sidi Xaaji Malik nangul leen. Mu doon tàkkusaan gu rëy. Sidi Xaaji Malik waxtaan ak waa Ndar, delloowaat leen ci Yàlla, jaamuloowaat leen Yàlla. Soxna Roqiyatu Njaay gis Sidi Xaaji Malik rek ne góor gi ma doon ut gis naa ko, ndax Yàlla rek laa doon ut te gis naa góor gu fees dell ak Yàlla. Ñëw ci mbokku baayam yi, ci góor gu baax, ne ko man de góor gi doon waxtaan démb, su ma sañoon mooy doon sama borom kër. Mu ne ko bëgg nga lu baax te bëgg nga ku baax, kooku de ku ko am am nga ku baax. Mu daldi ne ko loolu nag danaa ko dox, danaa ko wax. Am lenn ci mbokk yi yëg ko. Bi nu ko yëgee daldi ne daal Roqiyatu Njaay mu tuuti bët, buy bëgg bëggul kenn lu dul koo xam ne amul lu dul ay téere te étranger la fii ci Ndar. Kii daal moo tuuti bët ak baayam ni mu mel. Baayam nga xam ne notable la, ku siiw la ci Ndar, ku ñëpp xam, muy bëgg ab taalibe. Kii daal moo tuuti bët. Ñu di ko dox di ko wax ba lépp sotti, ñu jël Soxna Roqiyatu Njaay may ko Sidi Xaaji Malik. Sidi Xaaji Malik ca jom ja, ca yërëm ja jigéen, ca bëgg ga teral jigéen, tax mu jóge ko Ndar dem Njarne di fa bay bay ba nawet wàcc, mu dajale li mu am yépp jaay ko, jënd li mu soxla yépp ci téere, mu des 300 ngurdu. Ñëw ba ci Soxna Roqiyatu Njaay ne ko soxna si, wóor na ma ne ci famille buur nga bokk, famille bu bëgg teraanga la, waaye famille bu fonk àdduna la. Comme que man nag ak taalibe laa, nga ànd ak man ak te Yàlla tax, danaa la jéem a teral. 100 bii de jël ko nga jëndee ko ay takkaay, 100 bii jël ko nga jëndee ko ay yére, 100 bii nañ ko bàyyi ci kër gi mu doon dund kër gi. Soxna Roqiyatu Njaay di xool Sidi Xaaji Malik ba yàgg mu ne ko Yàlla ja taxoon ma ànd ak yow de dara raxu ca, Yàlla rek a tax ma ànd ak yow. 100 bii nga ma jox ngir dundu kër gi nag danaa ko téye, waaye 100 bii jaayante naa ko ak Yàlla, jiital ko ci sama bàmmeel. 100 bi jël ko nga jëndee ko ay téere, ndax xam naa ne ku bëgg yi téere nga. Sidi Xaaji Malik di ko xool ba yàgg mu ne ko Yàlla nga am doom ju xam ba xam la ca gannaaw téere ya. Doomam jooju nag Sidi Xaaji Malik ñaanaloon ko, moom lañ fas yéene waxtaanee, mooy Sidi Aboubacar Sy radiyallahu anhu. Mbokk ya bàyyeetuñ ko de, moom Soxna Roqiyatu Njaay, naan ko kuñ takk te amoo njëkki, jigéen day am njëkki. Ñu sonnal ko dëkkal loolu ci ay noppam. Soxna Roqiyatu Njaay ñëw see fekk Sidi Xaaji Malik, taalib yépp ñu ngi ko wër di jàng. Mu ne ko li ma lay wax jarul wéet, ci sa biir yi ndongo laa la koy waxe. Sama mbokk yi sonal nañu ma, nee nañu amuma njëkke, te nag sonal nañu ma ci lool.
Sidi Xaaji Malik di ko xool ba yàgg mu ne ko def naa Yàlla muy sa premier njëkke. Soxna Roqeetu Njaay ne ko njëkkee de dañ koy jox sëru dénk boo xam ne mooy sëru premier njëkkeem. Comme que Yàlla mooy sama premier njëkki, terrain ba ma donnee woon ci sama baay Ali Boy Njaay def naa ko muy sëru premier njëkke Yàlla. Terrain boobu mooy jumaa Ndar, fa la ñuy jullee. Sëru dénk soxna Roqeetu Njaay ba nag ba léegi ràppagul, ndax sëru dénk ba mu jox Yàlla moo rëy. Bi Yàlla dogal, Yàlla miy dogal, dogal na te la mu dogal am, ndax wëli yu moo ñaan. Sidi Abubakar Si radiyallahu anhu jant fenk jamonoom ma nga fenqee ca Ndar, maanaam ma nga ganee àdduna ca Ndar 1885 ci la Sidi Abubakar Si radiyallahu anhu gane àdduna ca Ndar, premier capital général. Mu gane àdduna baayam ju baax ja Sidi Xaaji Malik tuddee ko Abubakar Si. Lan mooy Abubakar Si? Turu Sidi Abubakar, Abubakar Si mooy Allahu samiu mujibu. Ay bi nga xam ne mooy wa ufawidu amriya ilallahi, jël naa samay mbir yépp jooyal ko jëmee ko ci Yàlla. Boo ko chiffré moo tolloog Abubakar Si 541 la. Fukki yoon ak benn Yàlla musal na la ci lépp luy nekk ci diggante suuf ak asamaan. Loolu moo tolloog Abubakar Si. Al yusru gi firi yomb, raa gi 200 la, siin gi 300 la, muy 500, yaa gi 10 la, laam gi 30 la, liif gi benn la, muy 541. Boo ko chiffré moo lay jox turu Sidi Abubakar Si. Abubakar Si moo tolloog al yusru gi firi yomb. Te baayam Sidi Xaaji Malik ma ngay wax ca taysiiram ba naan wa kun lana rabbi fi kullil umuuri faman yakun kafaalika yalqa yusra yallaahu. Yow Yàlla, mag ñu ngi lay ñaan ci lépp lu nu dugg Yàlla ñu ci am yomb yomb. Al yusru nag gi firi yomb moo tolloog Abubakar Si. Mudhaamataani gi nekk ci suratu Rahmaan, mudhaamataani ak Abubakar Si ñoo tolloo. Te mudhaamataani boo ko bindee ci resu bëy, boo ko lekkee doo dugg kaso, te moo tolloog Abubakar Si. Mutaxaali gi firi kawe 541 la, moo tolloog Abubakar Si. Sallallahu alayka ya Abdallahi Muhammad moo tolloog 541, moo tolloo ak Abubakar Si. Salla Yàlla na dolli xéewal allahu Yàlla alayka ci yow yaa Abdallahi, yow jaamu Yàlla bi, Muhammadun Muhammad. Boo ko siifuree moo tolloo ak Abubakar Si. Yàlla mu ngi wax ci alquran naan huwa moom Yàlla alladi mooy buur bi nga xam ne arsala yónni na rasuluhu yonentum bi. Rasuluhu googu nag boo ko siifuree mu ngi lay jox 541, moo tolloog Abubakar Si. Moo tax Sidi Abubakar Si mission yonentu la doon dox ci kaw suuf. Boo jëlee Abubakar Si ak Babacar Si, Abubakar Si 541 la, Babacar Si 535 la. Boo ko boolee mu jox la 1076, 1076. Loolu ñi xam baatin dëgg xam nañ ne mooy iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'iinu. Kon Abubakar Si ak Babacar Si boo ko boolee iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'iinu lay tombeel. Iyyaka yow Yàlla, na'budu la ñuy jaamu, wa iyyaka yow Yàlla, nasta'iinu la ñuy dimbalikoo. Yow Yàlla, yow rekk la ñuy jaamu, yow rekk la ñuy dimbalikoo. Moo tolloo ak Abubakar Si ak Babacar Si. Moo tax Sëriñ Babacar Sy ñaan ci barkeem mu nangu dafa yomb, dogu ci barkeem mu antu dafa yomb. Xanaa utal nañ ko tur, te tur bi rëy lool te bari njëriñ. Gannaaw buñ ko utalee tur danañu ko jàngal. Kii ko jàngal mooy baayam Sidi Xaaji Malik Si radiyallahu anhu. Sidi Xaaji Malik moo ko dalal alquranul karim, mu nekk ci moom ay fan, mu jël ko Moom Sidi Xaaji Malick jébbal ko Baye Malick Sarr mi nga xam ne mooy bàyyu Alxaaji Muniiru Sarr. Sidi Aboubacar Sy jàng na ci Baye Malick Sarr ab diir, ci la ko jël nag jox ko Baye Mor Xuja Si. Baye Mor Xuja Si doom la ci Amadi Si. Amadi Si ak Baye Ousmane Si mi jur Sidi Xaaji Malick ñoo bokk ndey ak baay. Kon jël na ko jébbal ko baayam mu jàngal ko. Sidi Aboubacar Sy radiyallahu anhu mi ngi mokkalee alquranul karim ci loxo Baye Mor Xuja Si. Mokkal na alquranul karim. Sidi Xaaji Malick moo ko dalal xam-xam, jàngal ko ay téere xam-xam yu bari ba Sidi Aboubacar Sy radiyallahu anhu lu bari ci wàllu fiq Sidi Aboubacar Sy peeg ko. Sidi Aboubacar Sy radiyallahu anhu, Sidi Xaaji Malick ànd na ak moom ñëw fii Dakaaru, indi ko ci Sëriñ Baaji Gasama. Mu doon ku bari xam-xam, ku bari leer, xaadir la woon, moo doonoon bàyyi Seex Gasama. Waaye Sidi Aboubacar Sy jotut a jàng ci Sëriñ Baaji Gasama dara. Mu jigi jàng na ci bàyyi Tafsir Mor bi tey. Bàyyi Tafsir Mor bi tey doonoon ku bari xam-xam, fees dell ci fànn gu ne, moo xam arut la, moo xam bayaan la, moo xam luxa la, moo xam mbooleem xeetu xam-xam yi. Tafsir Mor bi tey peegoon na ko. Sidi Aboubacar Sy jàng na ci Tafsir Mor bi tey ba peeg mbooleem luy xam-xam, moo xam arut la, moo xam bayaan la, moo xam lu mu manti doon ci xeetu xam-xam. Sëriñ Babacar Sy radiyallahu anhu peeg na ko ba toog. Mujj gi Sidi Aboubacar Sy dafa mujj daara ji, mbooleem kuy ut xam-xam wala ngay sàkku xam-xam rek ci Sidi Aboubacar Sy radiyallahu anhu ngay ñëw. Mujj na nag Sidi Aboubacar Sy ca la dem Ndar di fa liggéey, waaye nag taxawal fa école arabe bu mag boo xam ne ñu bari jàngee nañ ci. Waaye mujj na Sidi Aboubacar Sy radiyallahu anhu liggéeyee na poste, ndax Sidi Aboubacar Sy ni mu peegee xam-xamu arab noonu la peegee français. Jàng na français, xam na ci lu bari, ndax Sidi Xaaji Malick bi Sidi Aboubacar Sy jàngee mbooleem luy xeetu xam-xam, tubaab bi da ko wax ne ko jox ma sa doom ji ma jàngal ko. Mu ne bu ngeen ma ko laajee ma jox leen ko, ndax jiitu naa leen ci moom. Sidi Aboubacar Sy jàng na français, liggéey na poste, nekk na fa ab diir. Sidi Aboubacar Sy, xam-xamu Sidi Aboubacar Sy yaatu na, rëy na. Waaye Sidi Aboubacar Sy mënuñu la limal li mu taalif, ndax fa tabaarakallaahu ci xajul ci ñaari kaset. Te nag Sidi Aboubacar Sy li mu def ci xam-xam rëy na, bëri na. Li mu ëpp nag ci li mu taalif Sidi Ahmad Tidiane la ak ki nga xam ne mooy Sidi Xaaji Malick. Taalif na ci Alfa Hasim, def na ay ñaan yu bëree bëri, waaye maa ngi yor diiwaanam boo xam ne ku ko doon def ci 100 bànn xaju ci. Kon ay taalifam dañu koy tëb, duñu ko indi. Sidi Aboubacar Sy radiyallahu anhu dugg na xalwa, xalwa boo xam ne Tëngéej la ko defee. Boobu baayam mi ngi dund. Xalwa ba Sidi Ahmad Tidiane Sërif radiyallahu anhu la bëggoon a gisanteel. Sidi Ahmad Tidiane Sërif radiyallahu anhu ne ko doo mën a gisanteeg man Tiwaawan, ndax leer gi dafa bari, te sa leer yow ak sama leer ak sa leeru baay xajuñu Tiwaawoon. Kon da ngay déplacé woo Tiwaawoon dem dëkk bu jege ndox nga nekk fa, dugg fa xalwa, danaa gisanteeg yow. Sidi Aboubacar Sy radiyallahu anhu dugg xalwa Tëngéej 1000 fan ak 113 yoo xam ne jant tiimu ko. Moom Sidi Aboubacar Sy radiyallahu anhu ci biir xalwa bi léegoo léeg Sidi Ahmad Tidiane feeñu ko mel ni bidiw boo xam ne dafa fenq suuxaat. Léegoo léeg mu feeñu ko mel ni daal ab melax bu fenq suuxaat. Mu tax mu naan ko fahal bada barxu fahrin min sanayaati am lamhu barxin bada bayna sanayaati am suraya bi junxi sulmi qad kushifat Am sawaidi fi akmaami rawdaati yaati baraiati l arjaa'i tushiduni tuula layaali an lasaati laasaati. Nee na ko yow mi may feeñu tey melxati mel ni leer gu jóge ko ci bidiw, wala nga mel ni melax gu melxati feeñu ma dem, wala nga di ma niroog bidiw suraaya bu feeñ ci lëndëm, wala nga di ma xeeñ tontóor bu nekk ci kaw garab, wala mu mel ni man dama nekk ci toolu sardin. Yow borom xet gu neex gii di ma feeñu tey dem ak a ñëw, sa jëmm laa bëgg mu feeñu ma. Sidi Ahmad Tijaani Sarif radiyallahu anhu dem ba feeñu ko, feeñu ko ci jëmm ak jëmm. Sidi Abubakar Si radiyallahu anhu ca la taalifee taalifam bu rëy boobu naan talaat lana shamsu huda kusifa duja liman ixtada. Nee na talaat fenk na lanaa ñeel ñu samsu huda, jant njub bi. Kon lam bëggoon mu fenk fenki na. Kushifatu duja, lëndëm ga nga xam ne nekkoon na ci, nekkoon nañu ci, génne nañu ci lëndëm, indi ñu ci leer. Ci biir xasida bi mu ngi wax Sidi Ahmad Tijaan naan ko xusli yadda, xusli yadda, xusli yadda, xusli yadda. Sidi Ahmad Tijaan dakaa feeñu sori ko muy seen jëmmu ji, naan ko jege si ma te jàpp sama loxo. Sidi Ahmad Tijaan yi di gën a jege si, mu naan ko jege si ma jàpp sama loxo. Sidi Ahmad Tijaan yi di gën a jege si, mu naan ko jege si ma jàpp sama loxo. Sidi Ahmad Tidiane yi di gën a jege si. Ba mu ko waxee ba ñeenteelu yoon ci la Sidi Ahmad Tidiane yi ñëw ba jàkkaarloo moom, téye loxoom bi baraasi ko ca leer ya. Sidi Abubakar Si radiyallahu anhu fa tabarakallahu am ca leer yi gën a sell, am ca leer yi gën a bari. Ci noonu ci la nekk ci ron baayam di jaamu Yàlla, di sellal ba 1922 Sidi Haaji Malik ci la génn àdduna nag, ba doomam ja Sidi Abubakar Si radiyallahu anhu ci la ko donnoo, donnu baayam nag, donnu gu wér te matale. Ndax Sidi Haaji Malik bu fi jógee woon te amul ku mel ni Sidi Abubakar Si du sotti. Ndax Sidi Abubakar Si bu dee da ngay gis ko am fulla ba ñëw ci Sidi Abubakar Si radiyallahu anhu dana teeral, ndax Sidi Abubakar Si ci moom ci la fulla yam. Bu dee da ngay gis ko bëri xam-xam ba ñëw ci Sidi Abubakar Si dana teeral. Bu lay wax masala danaan la demal ci téere sàngam, paas sàngam. Xam-xam man te weesu loolu, moo xam ci fiq la, moo xam ci naaxu la, moo xam ci arut la, moo xam ci bayaan la, moo xam ci luxa la, looy ut rek ci xam-xam boo ñëw Sidi Abubakar Si radiyallahu anhu dana ko feesee. Sidi Abubakar Si 1922 bi bàyyim génnee àdduna, dafa am benn naar bu ñëw siyaara si Sidi Xaaji Malik ngir jaar njabootam. Ajjuma jot, naar bi jàpp ne moom mën na jiite waa Tiwaawoon ndax lim doon shérif. Sidi Abubakar Si radiyallahu anhu jékki dégg ñuy xutba ci biir jumaa ji, mu ne sama baatu rakk dégguma ko Abdou Aziz, dégguma sama baatu rakk Alxaaji Mansour, loolu baatu naar la may niiru. Ñëw ba ci jumaa ji, mu fekk naar bi mu taxaw, mu ne ko assalaamu aleykum, mu ne ko wàccal. Mu wàcc, mu oo sëñ Aatu Njaay mu wuyu, mu ne ko yéegal ci kaw minbar bi nga xutbawaat, wàcc jiite mbooloo mi. Sëriñ Aatu Njaay yéeg ci minbar bi xutba, def ñaari rakkaa, jiite mbooloo mi. Mu wax sërif bi ne ko yow musaafir nga, da nga ñëw tukk si fii rek, yow jumaa waru la, ku jumaa warul nag du jiite. Bi mu waxee loolu naar bi ñépp xam ne ñu nekkoon ca jumaa ja xam ne ñoom defoon nañ njuumte. Ca la rakam ju baax ja Sidi Xaaji Mansour radiyallahu anhu ne sama mag ji full ji ma gis duma ko bàyyee mu nii lee nii, nu ma def danaa sodd ay bayit jëmee ko ci moom, wane ne sama mag ji ku bari xam-xam la, wane ne sama mag ji ku am fulla la, wane ne sama mag ji ku toppatoo li ko baayam bàyyiloon la. Tax mu def juróom-ñaari way ci Sidi Abubakar ne fa waa ajaban Fa waa ajaban li cheikhi laqad saluat salaatu jaamiina wallahu laahu salaata la afsaduha bi taaliitin yahumu alaadirina aqaama bi asmihi wa sawaabi ukmin ka walidihi fa axsanaha mubiina wa uusikum bi taasimin waqaarin wa ikraamin li cheikhi saa aqiina fa yaa waylan li muxtaridin asuudin mac namaamin wa qataadi fiina aqaama allahu quwwatahu alayhi bi sayyidi alawalina wal axirina ma al ahbaabi wal asxaabi turran wa ali suma ixwaanin afina. Nee na fa waa ajaban maa yéemu, fa waa ajaban yëg leen ne maa yéemu li cheikh yi ci sama sëriñ, ndax sama sëriñ bi laqad saloat yéwénal na, laqad saloat réparé na salaatu jaamiina sunu jullik àjjuma ci. Wallahu laahu bu taxutoo nag Sidi Aboubacar Sy radiyallahu anhu salaatu suñu julli jumaa ji la asaduha dana ko yàq bi taalitin bi ci njuumte loo xam ne yahumul aadirina matale na mbooleem ko fi teewoon. Aqaama mu jug bi asmihi ci ak dogoom wa sawaabi ukmin ak jubug atteem kawaalidi yi ni baayam taxawoo woon diini ji, Sidi Aboubacar Sy taxawee na ko diini ji fa ahsanaha mubina rafetal na ko ci lu biir, rafetal na ko mu rafet. Wa uusikum maa ngi leen di dénk yéen taalibe yi ak mboolem kuy julli bi taasimin ci màggal Sëriñ Babacar Sy ci jamono ju nekk, waqaarin ak wekk Sëriñ Babacar Sy jamono ju nekk, wa ikraamin ak teral li seyxi ci sama sëriñ saa kii nii aqiinaa mooy sama mbokk. Fa yaa waylan maa woo toskare, fa yaa waylan maa woo toroxtaane li muxtaridin ci kiy dumooyu Sëriñ Babacar Sy, asuudin maa yéemu ci kuy añaane Sëriñ Babacar Sy, namaamin maa yéemu kuy rambaaj ci diggante Sëriñ Babacar Sy ak keneen, wa qadaadin maa yéemu te woo toroxtaane koo xam ne day jëw Sëriñ Babacar Sy. Aqaama allahu quwwatahu, yal na ko Yàlla dëgëral, yal na ko Yàlla taxawal, yal na ko Yàlla kàttanal bi sayyidil awwalina ci barke sang ñi jiitu wa axirina ak barke sang ñi mujj. Loolu Sidi Hadji Mansour mi ngi ko def ci Sidi Aboubacar Sy 1922 bi bàyyam génnee àdduna. Mos na toog moom Sidi Aboubacar Sy radiyallahu anhu ci saalam ne lii mi ngi ma dalee woon ca Badar, yëkkati loxoom bi wane benn léget, su ni bone kaareem bu tedd ba wane benn léget ne lii mi ngi ma dalee woon ci Badar. Mag ñi fa nekkoon yépp yéemu, ndax dañu wax ne kii nan la mën a fekkee Badar te toog di wax ak ñun. Sidi Aboubacar Sy radiyallahu anhu ne xam naa ne yéen a ngi wax ne sax nan laa mën a fekkee Badar te toog di wax ak yéen. Góor gu ñuy wax Mohamed Kebe moo ko nettali bi koy Sëriñ Babacar Sy di wax mi ngi toog. Sidi Aboubacar Sy radiyallahu anhu ne ca Badar dama toog ñëpp di xeex, ma jékki-jékki rek jël sama jaase dugg ci biir yéeféer di rey rek di rey rek. Sidi Ahmada Tidiane di ma xool ba yàgg mu gestu yem ci yonent bi, laaj yonent bi ne ko kii mooy kan? Mu ne ko kii mooy Aboubacar. Nee na ca Badar amoon naa fa tur waaye aw ma woon fa sant. Sidi Aboubacar Sy radiyallahu anhu. Sidi Xaaji Malik moom it gestu yem ci Sëriñ Babacar Sy di ko xool, waaye yonent bi dafa wax ki nga xam ne mooy Sidi Ahmad Tidiane ne ko kii dana bokk ci ëllëg ñi lay donn, ñiy doon sa xalifa. Sidi Xaaji Malik comme que gis na Sidi Aboubacar Sy, nee na dafa ñaan yonent bi ne ko kii maa ngi lay ñaan mu bokk ci sama njaboot. Yonent bi di ko xool ba yàgg mu ne ko may naa la ko. Mu ne loolu moo waral ma bokk ci njabootu Sidi Xaaji Malik, waaye bu taxutoon ak loolu du ma bokk ci njabootu Sidi Xaaji Malik. Sidi Xaaji Malik nag moo ko ñaan yonent bi, yonent bi may ko ko, moo waral ma bokk ci moom. Moom Sidi Aboubacar Sy radiyallahu anhu daan na wax ne bu ma doonoon doomu kaañ sax du ma tee doon xalifa Sidi Ahmad Tijaani. Loolu sa asal la ko Yàlla dogalee woon. Sidi Aboubacar Sy radiyallahu anhu, li góor gu ñuy wax Sëriñ Mor Diop, mu ngi dëkk Parcelles, Sëriñ Mor Diop muqaddam la bu mag ci Sidi Aboubacar Sy. Nettali na ñaar yu kéemaane ci Sidi Aboubacar Sy. Ndax Sëriñ Mor Diop nee na dafa mos a dem siyaara général, gani di tàggoo di tàggoo ba mu xaw a guddi, mu ñëw ci Sidi Aboubacar Sy tàggu, tàllal loxoom Sidi Aboubacar Sy ñaanal ko. Mu guddi lool, mu dem ba ca yoon ba ne man mii daal am naa yaakaar ne oto duma ko am, te tàggu naa Sidi Aboubacar Sy ba noppi, rus naa di delluwaat Sidi Aboubacar Sy di ma gis, naa fiqu rek dem gaaraas. Fi muy xalaatee loolu, benn oto na dërët ci kanamam, ne ko foo jëm? Dakar. Mu ne ko waaw. Mu daldi ne ko duggal. Bi mu duggee di xalaat naan man de fu ma joxee sama paas suba sama dépense dana doy waar. Fi mu koy xalaatee gis ne mu ngi ci buntu këram. Ñu yëkkati am enveloppe jox ko ko, mu dugg ci biir këram, teppi enveloppe bi fekk ci 10,000, ne lii du kenn, Sidi Aboubacar Sy rek la. Nee na Seydi Aboubacar Sy moo ko njëkk a defal tayul ardi, mooy dëxëñal ko suuf ci diggante Tiwaawoon ak Dakar, te xam nga ne 92 kilomètres la. Sëriñ Mor Diop nee na dafa am benn waay bu mos a ñëw di ko ñaanlu Yàlla, diis ko ay soxla yu bari lool, mu naan ko incha Allah. Ba waa ji génn, mu duggaat ci néeg bi jàkkaarloog photo Sëriñ Babacar Sy, ne ko Sëriñ Babacar Sy, xam nga ne kii fi génnee léegi ay soxlaa mënuma ci dara. Nee na mu gis Sëriñ Babacar Sy di yëngal bopp bi ci photo bi, mu daw génn néeg ba. Sëriñ Babacar Sy daan na wax ne bu ma rusutoon Sidi Xaaji Malik, rusuma yonentu bi, rusuma Yàlla, ku ma oo ci sama photo ma wuyu la. Wuyu na ay yooni yoon nag, ndax waxu wali yu du neen. Danaa la ci indil ay firnde yu bari ci biir waxtaan bi. Sidi Aboubacar Sy radiyallahu anhu, Sëriñ Moor nee na bi waa ji xëyitee ñëw ci moom, dana ko loo ma defal, ndax mbooleem lu ma doon tawat rek faju na. Mu ne ko loolu yëpp barke Sidi Aboubacar Sy radiyallahu anhu la. Sidi Aboubacar Sy radiyallahu anhu, li lay xamal ne la ak xilaafaam Yàlla moo ko dogaloon ca asal. Sidi Ahmad Si mooy taawu Sidi Xaaji Malik, 2 at la magee Sidi Aboubacar Sy. Dafa mos a nekk ci toolu Sidi Xaaji Malik di bay di bay di bay ba yàgg, mu samp gopp bi mu doon bayee taxaw. Sidi Xaaji Malik ma nga toog ca roon garab ya di liir ay téeréem. Yàgg na mu ngi Sidi Ahmad mu ngi taxaw rek, mu daldi ne ko Ahmad, yàgg na ma gis la nga taxaw bayiloo. Mu ne ko waaw, bàyyi mënatuma bay, ndax dafa am information bu ma ñëwal léegi te xamuma woon ko. Yonent bi romb na ma léegi ak Sidi Ahmad Tijaani, nee nañ ci yow la ñu jógee ko, boo fi jógee ko tegoon naa ne maa lay donn, nee nañ Aboubacar Sy moo lay donn. Mu daal di ne ko doom, loolu Yàlla dogal na ca asal, mënuma ci dara, du lu may joxe, Yàllaa koy joxe. Fa tabarakallahu, Sidi Aboubacar Sy bokk na ci ay kéemaanam. Dafa am benn waay buñ mos a yabal ci moom, ne ko boo demee na nga xaar ba ay taalibe ñëpp toog, nga laaj ko ñaata kawar la nit am. Mu ñëw fekk Sidi Aboubacar Sy radiyallahu anhu mu ngi toog, ay taalibeem wër ko. Mu daal di ne ko ñaata kawar la nit am ak saal ba lu muy bëri bëri nit. Sidi Aboubacar Sy ak ni mu bëree sutura, daal di ne ko waaw baax na, toogal. Continue di recevoir nit ñi ba nit ñi xaw a wàññeeku, mu oo waa ji ne ko yow yaa doon laajte ñaata kawar la nit am? Mu ne ko waaw. Mu ne ko yow de laajte ñaata kawar la nit am waru la, ndax yow samedi ca ngoon tëdd nga ak jabaru jàmbur te xamagoo Yàlla jéggal na la ba xam wala jéggalu la. Kon loolu nga war a jéem a dem toppatoo ji ko, moo gën ngay toppatoo ñaata kawar la nit am. Waa ji daanu xëm. Bi mu ximmalikoo daal di tàllal loxo Sidi Aboubacar Sy ne ko dañ ma yebaloon pour ma ñëw gàccaal la, waaye maa am gàcce te jàpp naa ne benn sëriñ du sëriñ ku dul yow. Tàllal mu jël salaatu fatiha jox ko Sidi Aboubacar Sy. Ay kii maanaam bëri na. Sidi Aboubacar Sy radiyallahu anhu dafa am góor gu ñuy wax Masamba Sall génn àdduna, ñu ñëw wax ko Sidi Aboubacar Sy radiyallahu anhu. Mu daal di ne ni ma mel ak Yàlla, sama taalibi génn àdduna te yëguma ko. Woo Sëriñ Mansour mu ñëw, mu oo Sidi Ahmad Tidiane Sy Al Maktoum mu ñëw. Mu daal di ne ko dem leen ngeen daggal ma weeyu Masamba Sàll yi indil ma ko. Ñu dem dagg weyu Masamba Sàll yi indi ko. Sidi Abubakar Si radiyallahu anhu ne nganam nganam tëfli ca weya, Masamba Sàll jub doxi soxlam. Kon Sidi Abubakar Si radiyallahu anhu dekkil na nit. Dana wax ne man Sidi Abubakar Si mbaliti allahuma yi sonal nañu ma fii ma nekk ci Tiwaawan. Lu waay ñaan ak fu mu man di ñaanee danaa ko vérifier xool. Bu ma neexee ma bàyyi mu dem, bu ma neexee ma téye ko fii. Kon mbaliti allahuma yi sonal nañ ma fii ci Tiwaawan. Tey Sidi Abubakar Si radiyallahu anhu. Sidi Abubakar Si radiyallahu anhu nee naa la duma indi ay taalifam, waaye danaa la indil benn taalif boo xam ne mi ngi ciy tagg Sidi Ahmada Tijaan. Dafa am góor gu sell bokk ci tariixa Tijaan, mën a jaamu Yàlla lool. Nee na dafa gént ñu wan ko mu mel ni dañu nekk yomal xiyaamati. Nee na Sidi Abubakar Si radiyallahu anhu dekki, mbooloo mu bari topp ko. Nee na mbooloo mi ko topp ñu ngi jàng xasida bi: alhamdulillahi haata fayqu rabbaa'u xayrul wujudi alladi alaa u mawlaa'u. Nee na ci biir mbooloo mi ko topp xàmmeewu ca ñu bari, waaye xàmmee na ci Mbay Donne. Nee na Mbay Donne mi ngi topp ci kaw Sidi Abubakar Si radiyallahu anhu di jàng xasidaam bu sell boobu. Nee na dañu ñu di ko jàng ba ci kanamu yonent bi alayhi salaatu wasalaam, nga xam ne xasida boobu ci lay waxee Sidi Ahmad Tijaan naan ko: bi himmatin aw bi aalin aasa tarbiyatan nixmal murabbi muribul xaq yardaau. Nee na ko yow yaa ngi yor médicament yoo xam ne danga ci àggalee ab taalibe fa Yàlla. Tarbiyatul himma dafa am, tarbiyatul aal am, tarbiyatul istixlaiya am, tarbiyatul xay bi am. Tarbiyatul himma mooy koo xam ne da nga topp ci kawam mu di la giide, di la wan yoon wi ba nga àgg, wala koo xam ne waxul deful, waaye ci biir melokaanam, melokaan bi mu mel fexe na ba nga mel ko te waxul deful. Ci biir yaruteem ci nga yaroo, ci biir civilisation ci nga civilisé. Tarbiyatul istixlaiya nag mooy koo xam ne daf la jox buum wala mu liggéey loola, ñaq loola, di ko jëriñoo ba yàgg mu àggale la ci Yàlla. Tarbiyatul xay bi mooy koo xam ne gisoo ko, gisu la, te mu di la piloté jëmee la ci yoonu Yàlla. Mu ngi ciy wax Sidi Ahmad Tidiane loolu, Sidi Abubakar Si radiyallahu anhu, yàlla ñu ko Yàlla fayal.
Am na ci loo xam ne ñu ngi ko jëlee ci Sëriñ Abdou Aziz Al Ibn Cheikh Sidi Xaaji Malik Si radiyallahu anhu. Bi muy wër di jàng, dafa dem dëkk bu ñuy wax Cilla Ndaramaan, ci góor gu ñuy wax Masilla Maane. Bam fa jàngee balaxas, dafa jaar Luga, fekk fa góor gu baax gu ñuy wax Maxtaar Loo. Góor gi Maxtaar Loo moo jur góor gi Ahmad Loo Saynabu. Góor gi Ahmad Loo Saynabu doonoon muxaddam bu mag ci Seex Sidi Xaaji Malik. Góor gi Maxtaar Loo moomu moo laaj Seex Sidi Xaaji Malik: fan nga jëm? Mu ne ko Ndar laa jëm. Ne ko comme que Ndar nga jëm, dama fa am jigéen bu baax, ma bëgg la boole ak moom, ñu di ko wax Roso Sidi, ndax ku mën a dimbale taalibe la, boo demee nga jàpp ko ndeyu daara, moom it mu jàppee la doom. Seex Sidi Xaaji Malik daldi fa jóge ko dem Ndar, dem ci soxna Roso Sidi ne ko kat Sëriñ Maxtaar Lo bu Luga moomu boole ak yow, nee na daal ma jàpp la ngay sama ndeyi daara. Soxna Roso Sidi nangul ko ko. Kon loolu moo sabab Seex Sidi Xaaji Malik xamanteeg soxna Roso Sidi. Fekk na soxna Roso Sidi mooy yar soxna Roqee Njaay miy wayjur ci Sidi Abubakar Si. Roso Sidi ak xaar Yàlla Sidi ñoo bokk ndey ak baay. Xaar Yàlla Sidi mooy wayjur bu jigéen ci soxna Roqee Njaay, waaye dafa teel a génn àdduna. Mu daldi jël soxna Roqee Njaay Dénk ko soxna Roso Sidi mu di ko yar. Cheikh Sidi Xaaji Malik ñëw Ndar, nekk ci kër baayam Moor Masamba Jéeri Jeng, di jàng ci góor gi Ahmad Njaay ma bey suara u sitta ak maqaamaatul ariri, di jàng ixmiraar ci góor gi Yoro Ba bu tellare. Bu jàngee ba noppi, moom Cheikh Sidi Xaaji Malik radiyallahu anhu day ñëw ci rimaas angle de la mosquée, foofu lay toppee ay téeréem. Soxna Roso Sidi bu yàkkalee Cheikh Sidi Xaaji Malik, soxna Roqiya Njaay la koy jox, moo koy yóbbul Cheikh Sidi Xaaji Malik Si radiyallahu anhu. Soxna Roqiya Njaay seetlu na ne Cheikh Sidi Xaaji Malik mosta siggi xool ko, mu gis ci moom maandu, gis ci moom sàmm. Ñu wax daal mu ne Cheikh Sidi Xaaji Malik rek la bëgg ñu may ko ko. La ca xewoon yépp wax nañ leen ko. Mujj gi ñu laaj Cheikh Sidi Xaaji Malik loo am, mu ne moom amul dara. Góor gi moo Sàmba Jéeri Jeng mu jëru yalwaanu taalibe ya jaay ko, ca lañ defee wëllëre sëy ba. Kaset ya njëkkoon waxoon nañ leen 300 ngurdu yi ak la ca xew, kon jaru ko fii. Loolu mu ngi doon 1879. 1880 Cheikh Sidi Xaaji Malik ànd ak soxna Roqiya Njaay dem naweti ci dëkk bu ñuy wax Mbengeen Booy, ci góor gu ñuy wax Ndaraw Booy. Ñu dogal fa tool Cheikh Sidi Xaaji Malik. Ba mu bayee tool ba, tool ba nangu lool, ba mujj tool ba jub muuñ lañ ko tuddee. Ba mu nawetee ba nawet ba wàcc, mu dellu si 1881, seen taaw soxna Fat Si gane àdduna. 81, 82, 83, seen taaw bu góor Sidi Ahmad Si gane àdduna. Am demee ba toll ci 2 weer, Cheikh Sidi Xaaji Malik ne day dem gaaya pour yóbbul ñaari doom yi mu am nijaayam ak yaayam. Ba muy dem la jaar dëkk bu ñuy wax Ndombo Sànjiri, fekk fa góor gu am xam-xam bu ñuy wax Moor Siin Kan. Mu ngi jóge woon dëkk bu ñuy wax Siin Laykan, waaye da daan wër di jàng ba ñëw Ndombo Sànjiri. Góor gi Sànjiri Jóob téye ko fa, mu leen di jàngal, di jàngal seeni njaboot. Cheikh Sidi Xaaji Malik gis na góor ga, góor gu man alquran la. Moom Cheikh Sidi Xaaji Malik benn téere daan na ko jàng ci ñetti nit, ngir bu yëgee ni kii kat ñu ngi koy bàkkee ne mën na téere sàngam, donte Cheikh Sidi Xaaji Malik mën na ko, dana ko jàngaat ñetti yoon. Ba mu demee gaaya ba def nganam ba noppi, delluwaat Ndar, yóbbu njaboot gi ñu toog ca Ndar. Mu daldi dellu nag Ndombo Sànjiri ngir yër alxuraan ci góor gi Moor Sinkan, di baagante diggante Ndar ak Ndombo Sànjiri ba 1885 tombe ak muy taalif Taysiir. Guddi ga Taysiir ba matee, ca la gis Seydina Muhammad. Seydina Muhammad ne Seex Sidi Xaaji Malik: téere bii nga taalif nangul naa la ko, ba lu ci waay ñaan te am pas-pas bu wér mu nangu. Ca suba sa la leetar jóge ko Ndar, ñuy xamal Seex Sidi Xaaji Malik ne ko soxna si yeeweeku na te góor la.
Fekk na Sidi Abubakrin Si radiyallahu anhu la. Kon mën nga ne Taysiir ak Sidi Abubakrin Si ñoo maase. Seex Sidi Xaaji Malik ba muy jugee ndombo sànjiri ab taara la dugg. Taara ba ku ñuy wax Malik Kamara moo ko moom. Moom Seex Sidi Xaaji Malik ba mu demee ba bési sunaal ba jot, góor gi moo Sàmba Jéeri Jeng moo tudd Sidi Abubakrin Si radiyallahu anhu. Ba mu tuddee ba noppi, ñu séddale teraanga ya. Góor gi Malik Saar bu buudi nee na naw ga dafa dog, ndax la xewoon ca commencement sëy ba mbokk yu bari ànduñ ci woon. Tax na Seex Sidi Xaaji Malik da daan jox taalibe yi ay dog ñuy ñaanal soxna si pour mu am doom ju baax. Moom góor gi Malik Sarr bu buudi nee na Seex Sidi Xaaji Malik dafa am ñaan gooma doon defloo man ak Cerno Ahmad Baro Njegéen. Ñaan ga nag ba ma ko defee, dama gis ceenu leer gu jàpp ci jimbaxu soxna Roqaya Njaay bi di naaw ba asamaan, mu dem ba gisatuma ko. Ci biir gént gi ma ne lii lan la? Ñu ne ma doom la ju muy am ak Seex Sidi Xaaji Malik, te góor lay doon te Abubakrin Si lay tudd. May laajte ba xam ndax Abubakar mama géntoon ba may def ñaan ga man ak Cerno Ahmad Baro Njegéen mooy Abubakrin mii, ndax dañ ma wax ne ma mooy doon sa xalifa, mooy doon xalifa yonent bi, mooy doon xalifa Sidi Ahmad Tijaani yi. Te ma gis ne moom am na mag, ndax Ahmad moo ko mag. Seex Sidi Xaaji Malik ne ko am Babakar a ngi de, bu màggee ngeen xam. Ba nu tuddee ba noppi, géwéli waalo ya daldi yëkkati seen kàddu tàmbalee tagg Seex Sidi Xaaji Malik. Ku ñuy wax Samba Ceeb, Samba Lawbe Faal ak góor gu ñuy wax Baara. Waa Ndar ne déet, ngénte li ngénte taalibe la, géwél amu ci yoon. Seex Sidi Xaaji Malik ne ah, na ngeen leen bàyyi, ah nit ki bu réeree ku koy feeñal mooy mbokkam. Foofu lañ tàmbale nag di xam kan mooy Seex Sidi Xaaji Malik. Waxoon nañ leen lan mooy Abu Bakrin Si, ndax 541 bi dañ ci namoon ne Abu Bakar mooy 231 si bi jëluñ siin ak asaxeer, siin yanara lañ jël. Ndax Sidi Ahmad Tidiane Sy Al Maktoum moom dafa waxoon ne siin nga mooy samaatu tuxnil muridina ani nadam, yaaga mu ne mooy yaminu ko la ansa. Kon boo jëlee siin yanara 310 la lay jox, Aboubacar doon 231 muy 541. Ca waxtaan yu njëkk ya waxoon nañ leen turu Sëriñ Babacar Sy nan la génnee ci Taysiir ak nan la génnee ci Alxuraanul Karim. Kon loolu leeral la buñ doon leeral. Ndax Sidi Xaaji Malik, Sëriñ Babacar Sy waxoon nañ leen fan la jaar ci jàng ca waxtaan yu njëkk ya, kon matu ko fii. Tey fi ñuy waxtaanee mooy bi Seex Sidi Xaaji Malik di dund, Sidi Abubakar Si di dund. Ba mu demee ba jàngal ko ba mu am xeeti fànnu xam-xam yépp, mu tarbiya ko ba mu am fatu, la Sidi Ahmad Tidiane waxoon Aliyu Racine Barada, loolu la Seex Sidi Xaaji Malik wax Sidi Abubakrin Si. Ndax Sidi Ahmad Tidiane yi moom ak Aliyu Racine Barada ci sëriñ lañ dajee ci Mawlaaya Idrissa.
Ahmad Tijaan nuyu ko ne ko am na gént goo mos a gént, ñu ne la ki lay àggale ci Yàlla Ahmad Tijaan la tudd. Aliou Racine ne ko li nga wax dëgg la. Ca la àndee ak Sidi Ahmad Tijaan yi, mu di ko tarbiya, di ko tarbiya ba mu am fatxu. Ba mu amee fatxu daf ne ko nag dama bëgg ñu soree, kaay nga dem Ijaas, jaaral Misra, tarbiya diw ak diw. Fala tase ak Cheikh Ibrahima Rayaax yi moom Aliou Racine Barada. Dama la bëgg a jox rek firnde ne la Aliou Racine Barada ci xalifa Sidi Ahmad Tidiane yi la bokk. Waaye Cheikh Sidi Hadji Malick dafa oo Sëriñ Babacar Sy ba mu ñëw, mu ne ko kat Babacar, dama bëgg ñu xaw a soriwante, ndax man ak yow sunu leeri xajootuñu. Sëriñ Babacar Sy ne ko xanaa damay delluwaat Ndar. Mu ne ko Ndar dafa xaw a sori. Mu ne ko xanaa damay dem Louga. Mu ne ko Louga maga nga fa te damay bañ ngeen jàppante. Mu ne ko kon xanaa ma dem Cees. Mu ne ko Cees dafa jege. Mu ne ko kon xanaa ma dem Dakar. Mu ne ko Dakar dafa lëndëma ni noppeeguma fa. Mu ne ko kon xanaa ma dem Tëngéej. Mu ne waaw kay, Tëngéej baax na. Tëngéej wala Sidi Abubakrin Si radiyallahu anhu defee xalwaam yu rëy ya, 1000 fan ya ak 13. Wala gisanteeg Sidi Ahmad Tijaani jëmm ak jëmm. Waxoon nañ leen taalif yam ca def ak nam gisanteeg Sidi Ahmad Tijaani ca waxtaan yu njëkk ya. Waaye fa ko Seex Sidi Xaaji Malik tegoon fa la toog. Dëkk yooyu nga xam ne Seex Sidi Xaaji Malik yabalu ko fa, fu mu fi am soxla rek day bind leetar tàggu Seex Sidi Xaaji Malik. Am na bés mu am soxla Louga, dafa bind Seex Sidi Xaaji Malik ay abyaat ngir di ko tàggu, ne ko: ayaa cheikhi alayka rida jalili, fa inni qad asamtu ala raxiili, tawaadaxtu maa la rajaai amni wa xayratin wa bi chatri jamili, naxawtu ila alciyaali murida sawrin wa bi ahlina arju bilcululi, wa xaadartu salaamata sëhra xaybin uraafiquha ila Ali alxufuuli, wa alfaytu aliyaala kamala salmin kama ahbabtu min fadli alwakili.
Sidi Abubakar Bakarek Daraman yaa nu doy doo seen morom baya e waay aram loo kumba caam Bakarek Daraman yaa nu doy doo seen.
Ee yow sama sëriñ, yal na Yàlla dotti ci yow ngërmande ak yërmande. Man sa doom di Babacar Sy, man de dama fas yéene laxas dem Louga di la tàggu nag, yaakaara am kóolute ak yiw ak sutura su sëmbërtël, ngir dama jóg ngir dem seeti njaboot gi, siyaara leen ak sama ñoñ ya fa nekk, waaye yaakaar naa ñaan ci yow ngir ma wàcc fa ci jàmm. Mu ne ko ma mujjit di ngombalaanoo ci jàmm gannaaw bu ma fàddoo ci sa bëtu bopp, waaye fàdduwuma ci sa bëtu xol. Ma àndaaleek moom ba ba may ñibbisi te fekk njaboot ka ci jàmm comme nu ma ko bëggee ci ngëneelal Yàlla mi nu wakkiirlu. Noonu la saxee moom Sidi Abubakrin Si. Léegoo léeg bu otoraay bi jógee ko Dakar di dem, mu dugg ci wàcc Tiwaawoon, jël ci Seex Sidi Xaaji Malik, dégluwaat Seex Sidi Xaaji Malik, delluwaat Tëngéej. Léegoo léeg Seex Sidi Xaaji Malik soxla ko, bind leetar woolu ko mu ñëw, mu jox xolam koy jox mu delluwaat. Bu terrain bi di dellu ca ngoon sax mu dugg ci ñëw. Ba am benn altine mu dem siyaara ji Seex Sidi Xaaji Malik.
Bu daa siyaare Seex Sidi Xaaji Malik ci suba si, bu ngoon jotee buy terrain bi di dellu rek mu duggaat ci delluwaat Tëngéej. Altine booba mu ñëw siyaare Seex Sidi Xaaji Malik ba ngoon mu ñëw di tàggoo. Seex Sidi Xaaji Malik ne ko da nga bëgg a dem? Mu ne ko waaw. Mu ne ko xanaa da nga muñandi. Bët set di talaata mu ñëw tàggoowaat Seex Sidi Xaaji Malik ne ko nga muñandi. Ñetteelu fan ba di àllarba mu ñëw nuyoo ak Seex Sidi Xaaji Malik ba noppi. Seex Sidi Xaaji Malik ne ko xanaa nga muñandi ba suba nga door a dem. Bët set di alxames ca yoor yoor, Sëriñ Babacar Sy ñëw nuyoo ak Seex Sidi Xaaji Malik ba noppi. Seex Sidi Xaaji Malik ne ko nag dama bëggoon ñu waxtaan. Waxtaan bi ñetti point la. Moo di ndénkaane gii ma yor, seen borom nee nañu sama gannaaw yow lañu wóolu. Ñaareel bi mooy damay taalif ñaari téere. Bi ci njëkk mooy Ifhaamu Munkiri Jaani, di wax ci wàllu tarixa Sidi Ahmad Tijaani. Ñaareel bi mooy Kifayatu Raqibin, di wax ci wàllu ahkaam ak yu bari rek Seex Sidi Xaaji Malik mu ngi ciy wax. Mu ne ko ñetteel bi moo di sawiya bële ca Ndar sa alal la te nit ki du bàyyi alalam. Dama bëgg nga dem ànd ak mag ñi yeesali ko. Sëñ Babacar Sy ne ko nag ndénkaane lii nga wax ne man la mag ñi wóolu, lenn rek de lay sartanteeg ñoom mooy bu ma kenn xam ba ma jógee fi. Seex Sidi Xaaji Malik ne ko loolu manees na ko. Moo tax Sëriñ Babacar Sy radiyallahu anhu waxoon ca taalifam ba ne warisal imaamu min al imaami bi kulli ma amara al imaamu min al imaami al asdaqi. Mu ne donn na njiit la, njiit loola jëlee ca njiit, waaye la njiit la digle mu bàyyeekoo ca njiit moom lañu def. Muy xamle ne Seex Sidi Xaaji Malik li mu def ndigal la ko defee. Ndax Seex Sidi Xaaji Malik dañoo jëloon ndénkaane li jox ko maam Alpha, maam Alpha jox ko ko, moom it ndénkaane liñ ko wax ne ko nanga ko jox Babacar Sy. Sëriñ Babacar Sy nee na loolu la dëggal. Warisal imaamu min al imaami bi kulli ma amara al imaamu min al imaami al asdaqi. Mu daldi fa jógee dellu Tëngéej jël ay bagaasam. Seex Sidi Xaaji Malik boole ko ak góor gi Saxiidu Nuuru Taal, mu ànd ak mag ñi di liggéey sawiya ba ca Ndar. Sawiya ba ma nga mat bésu altine, tombeek mu am naar bu jóge ko woon Ndar bu ñuy wax Muxtaar Fall, bu bëggoon Seex Sidi Xaaji Malik ñëw siyaare ko bay dellu. Seex Sidi Xaaji Malik ne ko boo demee nga waxal ma Babacar ne ko man kat noppi naa ci sama ñaari téere yi, ñoom fan lañu toll ci seen liggéey bi. Góor gi Maxtaar ba mu ñëwee gisee Sëriñ Babacar Sy ne ko góor gi kat nee na noppi na ca liggéeyam ba, yéen fu ngeen toll. Sëriñ Babacar Sy nee na bi ko Maxtaar Fall waxee loolu, naw gi dafa dog, mu xam ne Seex Sidi Xaaji Malik li ko fi deseeti bariwul. Mu ànd ak Maxtaar ca sawiya ba ñu wisite ko ba ca ngoon la leetar jóge ko Tiwaawan ci mbindu Sëriñ Muusa Ñang ci ndigalu Seex Sidi Xaaji Malik. Mu ne ko waxal ma sa waa ji ne ko mu jege si ndax sama yaram dafa xaw a tàng. Ca suba sa di talaata Sëriñ Babacar Sy jóge ko Ndar ñëw Tiwaawan. Ba mu ñëwee, Seex Sidi Xaaji Malik wéet waxtaan ak moom. Lañu waxtaanee nag ñoom ñaar ñoo ko xam, waaye daal nettali na ci moom Sëriñ Babacar Sy ñaar. Nee na bokk na ci li ko Seex Sidi Xaaji Malik wax mooy dénk naa la njabootu kaw ak njabootu suuf. Babacar Sy, bàyyil sa njàmbure gi. Nit ñi ku leen nar a jiite doo njàmbure genn njàmbure gi. Sëriñ Babacar Sy ba ko Seex Sidi Xaaji Malik dénkee lam koy dénk ba noppi, mu daldi bind leetar nag oo góor gi Mbàkke Si mu jox ko ko. Góor gi Mbàkke Si jël leetar ba jox ko góor gi Yuusufa Jóob. Góor gi Yuusufa Jóob yónnee leetar ba Jaksaaw. Fekk na Alaaji Abdul Aziz Sy Dabaax bind na ci téereem bi mu tuddee Awdaxal Masalik, mu ne fan yi Seex Sidi Xaaji Malik feebar dafa oo Sëriñ Hadi Touré ne ko mu dem Jaksaaw toogal ko fa. Nee na moom Alaaji Abdul Aziz Sy Dabaax leetar ba mu ngi fa ñëw heure yi ngoon pour di sàkku Alaaji Abdul Aziz Sy Dabaax jege si ñëw Tiwaawoon. Alaaji Abdul Aziz nee na guddi lañu jóge koo Jaksaaw, ñu ngi agsi Tiwaawoon heure yi suba. Alaaji Abdul Aziz nee na ñu ngi fekk góor gi Mor Xuja Si ak Alxaaji Saidu Nuuru Taal ak Sëriñ Babacar Sy ñu ngi génnee ci sawiya bi. Nee na Alaaji Saidu Nuuru ànd ak man ba ca néeg ba Seex Sidi Xaaji Malik nekk, ñu jël sama loxo teg ko ci lenn ci cëru Seex Sidi Xaaji Malik ne ma jàngal suratu Yaasin. Alaaji Abdou Aziz nee na ma jàng suratu Yaasin bam jeex. Nee na ñu sant ma suba gu nekk ma nekk ci néeg ba Seex Sidi Xaaji Malik nekk di jàng suratu Yaasin. Noonu la ko saxoo. Talaata ba Sëriñ Babacar Sy jóge ko Ndar dem Tiwaawoon, ba talaata ba dellu see la Seex Sidi Xaaji Malik génn àdduna. Néeg ba mu génnee àdduna, soxna Safiyatu Ñang moo fa nekk, góor gi Abdu Ñang Faati, Alaaji Saxiidu Nuuru Taal, Alaaji Abdu Asiis Dabaax, Alxaaji Mansuur Ibnu Seex Sidi Xaaji Malik, Sëriñ Babacar Sy Ibnu Seex Sidi Xaaji Malik. Seex Sidi Xaaji Malik daldi leen dénk ne leen bi ma fi jógee ko ragal naa nit ñi jaar seen diggante ba ngeen wuutee, ndax kat waa Kajoor ak waa Jolof bu ñu yëkkateew yet bëgg la kaa dóor, nga fexe ba yet wi dalu la, wàccee wuñ ko, ñu ko téye ca kaw, dañuy xaar njaboot gi ñëw ñu fexe taxale leen. Ba demee ci Awdaxal Masalik bu Alxaaji Abdu Asiis Dabaax, Alxaaji Abdu Asiis nee na Seex Sidi Xaaji Malik dafa wax Sëriñ Babacar Sy ne ko toppal Alaaji Saidu Nuuru, wax Alaaji Mansuur ne ko toppal Sëriñ Babacar Sy ak Alaaji Saidu Nuuru Taal. Ñoom ñi ci des mu ne leen topp leen seen mag ñi. Seex Sidi Xaaji Malik ba mu génnee àdduna ca gannaaw tisbaaru talaata jooja, ñu defar ko ba yóbbu ko ca sawiyam bale. Sëriñ Babacar Sy radiyallahu anhu dafa ànd ak ay rakkam dem jaal soxna Safiyatu Ñang. Ba mu fa jóge ko daldi dem Kër góor gi Moussa Niang fa la daan dal diiru Seex Sidi Xaaji Malik di dund. Sëriñ Babacar Sy radiyallahu anhu amul kër Tiwaawoon. Yàlla miy dogal dogal mag ñi foofu mu nekk ci kër góor gi Moussa Niang fa la ko Alaaji Abdou Aziz Sy Dabaax fekk jaayante ak moom ci ndëgalu soxna Safiyatu Ñang mi way juróom, moom Alaaji Abdou Aziz mu ànd ak Alaaji Saxiidu Nuuru Taal. Ba demee ci aw daxal masalik mu ngi ko fay nettali nekk mag ñi ña ngay def réunion ne xilaafa gi kenn du ko bàyyee Sidi Abubakar Si radiyallahu anhu, ndax ñaar ump nañ ci moom, xam-xamam ak wilaayam. Ndax diiru Seex Sidi Xaaji Malik di dund, Sëriñ Babacar Sy feeñalul dara. Gis naa ci diiwaanu Sëriñ Babacar Sy 494 abyaat yoo xam ne ci Seex Sidi Xaaji Malik la ko woy, 494 woy yoo xam ne Seex Sidi Xaaji Malik la ko woy. Loolu tax na mag ñi nee nañ wilaaya Sëriñ Babacar Sy ump na leen, xam-xamam it ump na leen. Ñu def réunion, ñu ne xilaafa gi kenn du ko bàyyee Babacar Sy, ndax doomu Ndar la te mën na kaa yóbbu Ndar te dootuñ ko jëriñoo ki. Fekk na Sëriñ Babacar Sy mu ngi toll ci 35 at. Alaaji Abdou Aziz Sy Dabakh nee na góor gi Ahmad Mbay Maodo nettalil na ko ne am na ay mag yu mos a def délégation dem ci Seex Sidi Xaaji Malik ne ko dañuy laaj boo fi jógee ko kan mooy doon sa xalifa. Seex Sidi Xaaji Malik tontu leen ca maanoom ka, bi yaddillaahi laa bi yaddi Malik. Ku may donn gannaaw bu ma fi jógee ko ci loxo Yàlla la nekk, waaye nekkul ci loxo Malik. Mag ñi bi ñu defee réunion li ñu d'accord moo di xilaafa gi nañ ko jox góor gi Mor Xujja Si, ndax gannaaw Malik moo fi mag. Ba ñu ñëwee ci góor gi Mor Xujja Si ne ko dañoo bëgg jël xilaafa Maodo jox la ko, def na leen xéexée, gannaaw Maodo ñu jël xilaafa Maodo jox Mor Xujja mu jël, waa ji la maa lànk. Mbir mi du mbiram Demba, maanaam du mbiram Demba Buuna. Bu doon mbiram Demba Buuna buñ ma ko joxee ma jël ko, waaye du mbiram Demba Buuna, dem leen ci njabootu Malik, man Mor Xujja de jëluma. Ba ñuy defaat beneen réunion ba ca la góor gi Amad Ñang Faati ñëw ci Sëriñ Babacar Sy radiyallahu anhu ne ko Babacar Si jugal ci sa bopp, ñun waa Jolof ak Waalo kat ñu ngi ci sa kaw. Sëriñ Babacar Sy ne ko waa ji la yéen yéex ngeen a jug di, man bañ ma jugalee yàgg na te bàyyiwuma sama bopp. Lañu d'accord ca réunion ba mooy góor gi Malick Sarr mi nga xam ne mooy taawu taalibe Seex Sidi Xaaji Malik, ndax moom ak Seex Sidi Xaaji Malik dañu bokkoon daara di jàng, magee na Seex Sidi Xaaji Malik 3 at, waaye dafa doyloo Seex Sidi Xaaji Malik ànd ak moom. Ba ñu ñëwee ne ko dañoo bëgg jël xilaafa Maodo jox la ko, daf na leen maa lànk, ndax lu ma am lu nekk maa ngi ko am ci barke Seex Sidi Xaaji Malik, kon du fi jógee ko may xëccoo xilaafaam. Dama leen a bëgg a wax ne leen Seex Sidi Xaaji Malik doyloo woon naa ko, waaye moom it wóolu woon na ma, ndax wóolu ma moo tax mu jël taawam dénk ma ko.
Du fi jóge ko may xëccoo xilaafam, dem leen ci njabootam. Ñu defaat beneen réunion, d'accord ne dañuy jël xilaafa gi jox ko ñaar. Ñaar ñooñee ñu d'accord jox leen ko, ñoom it ñu nangu kaa jël. Kenn ki di def tournée jaar boori Cap-Vert, kenn ki di def tournée jaar boori Bawal, dem ba dëkk bu ñuy wax Caabi ca jamono jooja mooy Bambey jamono ji. Sëriñ Babacar Sy moom it jóge ko fa dem ca dëkk ba, ca kër ku ñuy wax Souleymane Samb, commerçant la woon bu mag. Sëriñ Babacar Sy xam na ne kii def tournée xilaafa gi mu ngi ci kër gi, waaye xamuñu ndax kii def tournée xilaafa gi xam na ndax Sëriñ Babacar Sy mu ngi fi wala nekku fi. Waaye daal timis jot na, ñu dajee ca jàkk ja, ñu li xaamal góor gi mu taxaw ci kanam ne allahu akbar, jàng jàng faatiha mu tëticc. Keroog dafa fekk Sëriñ Babacar Sy toog ca sàppe ya nekk ca gannaaw. Góor gi jàng jàng faatiha mu të. Keroog Souleymane Samb ma leen dalal moo jiite timis. Bañ toogee ba fajar, góor googee ñu jox xilaafa gi mu nangu kaa jël tey def tournée bi, raamee ca buntu néeg ba Sëriñ Babacar Sy nekk, daldi jël kaala ga laxas ca doxu ga, jël catu kaala ga jox Sëriñ Babacar Sy ne ko am sa mbaama ngi, sa fasa ngi, noo xam rek defal si. Sa baay jàngal na ma xeetu xam-xam bu nekk. Bi may wattu alxuraan boobu gane ko àdduna, waaye rekki nga ma ba li fanaanatul ci sama bopp. Kon wan nga ne ma yaa doon sa baay, waaye yaa doon xalifa Sidi Ahmad Tijaani. Doom, dama bëgg rekk nga ñaanal ma ma dellu, ndax ñi ma dugal ci lii ñoo ma tooñ. Sëñ Babacar Sy ne ko baay, bu la kenn tooñ, tàllalal ma ñaanal. Mu daldi tàllal, mu ñaanal ko, delloo la mu jëlee woon ca moom, mu daldi delluwaat ca këram toog.
Sidi Abubakar Bakarek daraman yaa nu doy doo seen morom ba yaa nu doy waay Aram loo kumba caam Bakarek daraman yaa nu doy doo seen.
Ñu continuer ci kéemaanu Sëriñ Babacar Sy radiyallahu anhu. Sëriñ Babacar Sy radiyallahu anhu dafa am at moo xam ne ni njéeréer yi sonalee woon waa réew mi, noonu la janax yi ak kañe yi sonalee woon waa réew mi. Ñu ñëw jàmbat ko Sëriñ Babacar Sy radiyallahu anhu. Mag ñi bi ñu defee délégation ñëw ci Sëriñ Babacar Sy ne ko janax yi ak kañe yi sonal nañu lool, lu nu bay kañe yi lekk ko, lu nu teg rek janax yi dugg ci, sun kër yi mënuñ cee teg dara, sunu mbay la ci ëpp yàqu na. Sëriñ Babacar Sy ne mag ñi tàllal leen, ñu tàllal, mu ne allahuma um naa leen, mooy yow Yàlla um naa lépp luy janax ak kaña. Mag ñi doon ñaanloo Sëriñ Babacar Sy dañu xëy fekk seen kër yi lépp lu fay janax dee, seen tool yi ñu fekk janax yi dee. Góor gu ñuy wax Wiyee Gise nettali na ma nee ma at moomu dafa jóge ko Cees di ñëw Dakar. Nee na dafa fekk tali bi janax yi ak kañe yi dee ci, mu mel ni janax yi kañe yi ñooy tali bi. Allahuma um naa leen, luy kañaak luy janax rek dee. Kooku mooy Sidi Aboubacar Sy radiyallahu anhu. Sidi Aboubacar Sy radiyallahu anhu am na at moo xam ne taw dafa jafe am lool. Mag ñi def délégation ñëw ci Sëriñ Babacar Sy radiyallahu anhu, waaye avant ñuy def délégation Sidi Aboubacar Sy dafa toog këram. Sidi Aboubacar Sy radiyallahu anhu Bi mu toogee këram, soxna Safiyatu Ñang mi nga xam ne mooy yaayi Sidi Abdou Aziz Sy Dabakh ñëw ci Sidi Aboubacar ne ko man xam naa la ndax sa baay wax na ma yaay kan, waaye ñiy def baawu naan te yëguloo ko dañu la xamul. Man nag dama lay ñaan rek si ñiy def baawu naan nga jéggal leen te ñaan ne wóor na ma ne boo ñaanee mu taw. Dem ca mag ñiy def baawu naan ne leen ku toll ni Sidi Aboubacar Sy ak fi mu toll yonentu bi di def lu toll ni baawu naan te yëgu ko, dem leen ngeen tuub jéggalu ko te wax ko mu ñaan. Mag ñi def délégation ñëw ci Sëriñ Babacar Sy ne ko góor gi ñu ngi lay jéggalu ndax def baawu lu toll ni baawu naan te yëguloo ko, wala ñëwuñ tàggu la, xam nañ sax si yëg nga ko waaye tàgguwuñu la. Góor gi ñu ngi lay jéggalu te nga ñaan, réew mi mar nañu, tool yi la jotoon na sax mu ngi wow, lañ jotoon na am mu ngi yàqu, góor gi ñaanal. Sidi Aboubacar Sy wax bëkk néeg bi ne ko indil ma ay dàll bot, mu indil ko dàll bot yi Sëriñ Babacar Sy sol. Mu ne ko indil ma parasol, bëkk néeg bi indil ko parasol bi. Sëriñ Babacar Sy sol dàll bot yi, ñu ne lii nag, mu ne dama bëgg su may ñibbisi mën a xuus ndox mi ndax wóor na ko ne day taw. Sidi Aboubacar Sy radiyallahu anhu dugg rawdu Sidi Xaaji Malik, génn def ñaari bayit. Asamaan si dafa taw ba mag ñi ñëw ne ko sëriñ bi ñaanal mu arrêté. Ñaari bayit yi la sadd, dane wa fi ayatin min surati nuuhi rabbana ataynaaka taarika alhubudaati lilwacdi ilayka akufu mutadarrixiina daraacatan wa yarjuuna min thawbi sawaibi wa rabti. Ne yow Yàlla yaa wax ci alquranul karim ci suratu Nuux ne istaafiru rabbakum innahu kaana xafaara yursili sama alaykum midraara wa yumdidkum bi amwaalin wa baniina wa yajcal lakum jannatin wa yajcal lakum anhaaran maa lakum laa tarjuuna lillahi waqaara. Ci barke aaya boobu nag ci laa lay ñaanee nga dotti ci ñun tawub yiw, dotti ci ñun tawub jàmm, dotti ci ñun tawub teraanga, ndax sa jaam yu toroxlu, sa jaam yu sonn ñoo lay ñaan, di ñaan nga wàccee ci ñun taw, muy taw di taw ba mag ñi ñëw ci Sidi Aboubacar Sy ne ko doy na. Kooku mooy Sëriñ Aboubacar Sy radiyallahu anhu. Sidi Aboubacar Sy radiyallahu anhu mos na sol manto bu soon, ndax Sidi Aboubacar Sy ku mënoon sañse la, di dox biir Ndar. Mag ñi toog ca penc di jëw Sëriñ Babacar Sy, fekk na Sëriñ Babacar Sy sore na leen luy tolloog 100 mètre, ñu ngay wax ci suuf waaye teewul Sëriñ Babacar Sy mu ngi koy dégg. Ñu naan doomu soxna soo xam ni solo sumi rek la fi nekkee. Sidi Aboubacar Sy ñëw ba jub mag ñi ñëpp jóg nuyu ko ne ko si ñu ngi lay nuyu, ku nekk saafuwante ak moom. Mu ne leen moo ne li ngeen wax ni dégg naa ko de, waaye diine de sollu set moo ko lal, wa siyaabaka fa tahir wa rijza fahjur. Man nag dangeen ma xamul waaye xam naa sama bopp, ndax man nii boobu bàyyi ma ngi dund de, maay xalifa Sidi Ahmad Tijaani. Ndax Sidi Ahmad Tijaani buy defal lijaasa ab jinne man lay oo maay bind lijaasa ba. Kon xamu leen ma waaye xam naa sama bopp, rombu leen dem. Sama wayjur ki bokk ak sama baay ndey ak baay, ñu koy wax Sëriñ Abdou Sarr, dund na lu jege 100 at. Dan na toog ne Sëriñ Babacar Sy léegi la fi jóge ko, moo nettali lii, nee na Sëriñ Babacar Sy daan na toog ci saalam di yëngal baaraam moom bu gën a tuuti ci baaraamam yi, di ko wëndeel. Mag ñi di ko xool ba yàgg ñu ne ko sëriñ bi mbaa jàmm? Mu ne leen jàmm rek, wëli yi ma bokkal jamono laa bëgg a tëbbu, te gis naa ne baaraam Bu ma leen tëbbee bu dul sama baaraam bu ndaw bi mu ëpp ci ñoom, ci baaraam bu ndaw bi ci laa leen di tëbbee. Loolu Sëriñ Abdou Sarr radiyallahu anhu moo nettali loolu. Sidi Aboubacar Sy laaj nañ ko ne ko sëriñ bi déggug waliyu nan la mel? Mu ne leen waliyu de déggam am na waliyu yoo xam ne sànqaleñ yay dox ca Màkka, yëngatu ga ñuy yëngatu ca suuf sa ma ngi leen sonal fañ toog ca Tiwaawoon, fekk na boppam lay wax. Sëriñ Babacar Sy radiyallahu anhu mos na am benn waay bu ñëw Tiwaawoon jàngi réewu arab yi ba ñëw, fekk ñu lal malaanu wasifa, mu ne day yàq wasifa bi ndax yenentu bi daawul wasifa, kon lan moo tax ñu jël malaan bi ko lal ci jàkka, bidaa la. Sidi Aboubacar Sy ma ngay dund, mag ñaa nga toog ca jumaa ja di wasifa. Bam ñëwee ba jub malaanu wasifa bi luy tolloog mètre, mu mel ni dañu dóor waa ji mu daanu. Bam daanoo xëm ximaliku naan mu ngi manga, mu ngi manga, loolu la waa ji dëkkee rek. Ñu di ko yóbbu ci sëriñ si, sëriñ si ñii ñi ngi koy sang, mu naan mu ngi manga rek. Ñii ñu ngi koy suur, mu naan mu ngi manga rek. Ñii ñu ngi jat di tëfli, mu naan mu ngi manga rek. Mujj gi ñu ñàkk pexe ne nañ ko yóbbu ci sëriñ Babacar Sy radiyallahu anhu. Bi ñu ñëwee ñu ngi fekk sëriñ Babacar Sy mu ngi toog ci saalam bi, borom sàkkaru Yàlla bu rafet. Ñu daldi ne ko waa ji waxuñ sax. Bi ñu ñëwee ba toog, waa ji dana jàkk sëriñ Babacar Sy ne mu ngi nii. Ñu ne ko laan, mu ne moo ma dóor. Bi ma ñëwee ba jub malaan bi, moom mii moo ma dóor, moom laa gis moo ma dóor. Sëriñ Babacar Sy di ko muuñ ba yàgg, mu ne ko doom, wallaahi da nga xamul sa bopp rek, waaye lu mag fondase xale bu ñëwee nar ko déjjati, Yàlla da ko fay jëlee ba noppi yëkkati tabax ne nganam nganam tëfli ci bopp waa ji. Waa ji ne cocc, ne ko góor gi ka mu ne mu wóor na ma ne tarixa bi nga yor tarixa dëkk la. Tàllal mu jox ko tarixa Sidi Ahmad Tijaani. Kooku dem na ba doon muqaddam bu rëy ci tarixa Sidi Ahmad Tijaani. Sëriñ Babacar Sy daan na wax ne ñett ku ko dut baaraam, Babacar duut la baaraam. Ku dut baaraam diine, Babacar duut la baaraam. Ku dut baaraam njaboot Sidi Xaaji Malik, Babacar duut la baaraam. Ku dut baaraam tarixa Sidi Ahmad Tijaani, Babacar duut la baaraam. Sëriñ Babacar Sy radiyallahu anhu dañ ko mos a yóbbu di ko liggéey ci sëriñ bu ñuy wax Fantamadi Kankang. Fantamadi Kankang ma nga dëkkoon Bamako. Dañ fa yóbbu sëriñ Babacar Sy pour liggéey ko, sëriñ Babacar Sy dee. Fantamadi Kankang laaj leen ne leen da ngeen may indil mbaam ngonk, bu ngeen ko reyee génnee xol ba. Ñu rey ko, fekk ñu ci xol ba benn mbaam. Ñu utaat beneen mbaam rey ko, fekk ñu ci xol ba. Ñu utaat beneen mbaam rey ko, fekk ñu ci xol ba, ba muy ñetti mbaam. Fantamadi Kankang ne leen arrêté leen, bàyyi leen. Am nañ alwa xànjar goo xam ne kuy tëtalu bañ dugal la ca da nga dee. Daldi ut benn alwa xànjar rëdd ci xaatim, jël turu sëriñ Babacar Sy bi dugal ko ca, teg ko ca naaj ba, toog di wird ay mbiram ne buy pare rek sëriñ Babacar Sy di dee. Ba mu wirdaa ba noppi, jàpp ne affaire bi wow na, mu yónni kenn ci ay taalibeem ne ko demal nga indil ma aluwa ji. Ba mu ñëwee ba gis aluwa ji fa mu bindoon turu sëriñ Babacar Sy, foofu lañ dugal turam moom Fantamadi Kankang. Mu wóor ko ne moom mii dana dee. Mu daldi bind benn leetar yónnee ko sëriñ Babacar Sy ne ko wóor na ma ne danaa dee, ay nit ñoo fi ñëwoon fay ma, nee naa la liggéey pour nga dee, waaye fa ma dugaloon sa tur, sama tur laa fa fekk. Sa tur fa ma ko dugaloon ci xaatim bi, man Fantamadi Kankang sama tur laa fa fekk, te wóor na ma ne danaa dee, waaye dama lay ñaan rek sëriñ bi nga tiinu ma ba bu ma deeyee duma lakk. Sëriñ Babacar Sy ne moo ne loolu de yëg naa ko bu yàgg, koo ëpp liy mbokk mënoo ko jëw. Loolu moo waral sëriñ Babacar Sy daan wax loolu. Sëriñ Babacar Sy radiyallahu anhu mos naa am benn waay boo xam ne mu ngi dëkk gannaaw raay Pikin, benn góor mu am soxna su muy bëgg soo xam ne dañ ne soxna si ku ko bëgg rek dee, maanaam ku koy labar rek boo demee ba takk rek maara dee caali génn àdduna. Waa ji dem na ba sóobu ci sóobu joo xam ne mënut a dellu gannaaw. Mu ñëw fekk sëriñ Babacar Sy mu toog ci saalam bi, mu siyaare ko ba noppi ne ko sëriñ bi, Man di dafa am soxna su may bëgg, soxna soo xam ne dem naa ba suubu ci suubu soo xam ne mënatuma dellu gannaaw, te bu ma sañoon sëriñ bi nga ñaanal ma soxna si, bu ma ko takkee dara du ma jot. Sëriñ Babacar Sy ne ko ñame nga? Mu ne ko waaw. Mu bind ab leetar jox ko ne ko bul ko lemmarti nag, bu guddi jotee demal ba géej nga bañ a gestu, bañ a dellu gannaaw, xuusal rek dem ci géej gi, boo demee danga fa gis nit nga jox ko ko. Waa ji dégg ndigal, téye kayit gi, dem ba ca géej ga, mu xuus ci biir géej gi, mu ñu ubbil ko ab yoon bu yaatu. Muy xuus ba yàgg mu fekk benn waay bu toog, ay nit wër ko, mu yëkkati leetar ba jox ko. Waa ji liir ko ba yàgg mu ne ana diw? Ñu ne diw ma nga ne le. Mu ne yaa jàpp diw? Waaw. Mu ne ko bàyyi ko, ndax sama kilifa Sidi Aboubacar Sy moo yónnee ne nanga ko bàyyi. Mu ne ko duma ko bàyyi ndax dama ko bëgg. Mu ne ko ku toll ni Sidi Aboubacar Sy yónni ma leetar ne na nga bàyyi, nga ne doo bàyyi, jàppal leen ma ko. Ñu jàpp ko, mu ne rayal leen ma ko. Loolu góor googu moo ko nettali, te góor gi ko nettali am na doom ak soxna soosu, ñaari doom yu jigéen, te soxna sa sax moo ko njëkk a génn àdduna. Sëriñ Babacar Sy radiyallahu anhu lu nekk def na ko. Sëriñ Babacar Sy radiyallahu anhu dafa mos a ñëw fii Ndakaaru, am ñaari giir yuy xëccoo Sëriñ Babacar Sy jiite leen tabaski. Sëriñ Babacar Sy wóor na ko ne ñaari giir yi nii ñuy xëccoo pour mu jiite leen mën naa indi jafe-jafe. Maanaam ñaari famille, pour nga xam li ma wax, famille bu nekk di wax ne Sëriñ Babacar Sy moo leen di jiite tabaski. Sidi Aboubacar Sy gis ne tabaski sunna la te ànd doon benn farata la, te lii mu ngi nar a yàqu mbokk, tax mu tàllal loxo mi ñaan Yàlla ne ko Yàlla tawal. Muy taw di taw ba tàkkusaan, keroog kenn julliwu tabaski. Sidi Aboubacar Sy radiyallahu anhu. Sëriñ Babacar Sy radiyallahu anhu, Sëriñ Malick Gueye bu Kees doonoon ku siiw te bari xam-xam. Dafa mos di toog ci néegam di wird naan subhaanallah, alhamdulillah, laa ilaha illa allah, allahu akbar. Nee na Sidi Aboubacar Sy daal di ko feeñu ne ko Malick, bi ma ñëwee ci àllaaxira fekkuma ci li ëpp doole julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, kon demal nga julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu Sëriñ Malick Gueye la ko Sidi Aboubacar Sy radiyallahu anhu seqal. Sidi Aboubacar Sy ba tey séq na ak Sëriñ Malick Gueye bu Thiès, ndax Sidi Malick Gueye dafa ñëw di siyaara ji Sëriñ Babacar Sy, fekk Sëriñ Babacar Sy mu ngi toog ci saalam, mbooloo mu bari ñu ngi ko wër. Mu nuyuwante ak Malick ne ko Malick, gëj naa la gis. Mu ne ko man di si gëjuma laa gis. Mu ne ko Malick, gëj naa laa gis. Mu ne ko si gëjuma laa gis. Mu ne ko Malick, moo ne man de gëj naa laa gis. Mu ne ko moo ne si gëjuma laa gis de, ndax bu may jàng alxuraan gis naa diggante aaya yi nga di ci baagante gauche à droite, kon gëjuma laa gis si. Sëriñ Babacar Sy radiyallahu anhu muuñ rek. Am na soxna suñuy wax soxna Ndey Sàmm, mu ngi dëkk Mbuur. Soxna soosu macha allahu, lii lu siiw la, ñu bari xam ko. Dañ ko mos a dénk natt bu xaalis bi xaw a bari, mu jël ko def ko ci almuwaaram. Almuwaaram nag mu nga jël photo Sëriñ Babacar Sy mu tiim ko. Ba mu tëddee ba guddi, ab sàcc ñëw dajji buntam, dugg ci biir, yor jaase, ne ko boo yëngatuma di la rey. Ubbi li nga xam ne mooy almuwaaram, nar a jël coffre-fort bi xaalis bi nekk, te dañ ko ko dénk te mën na ko jural gàcc. Mu jàkkaarloo photo Sëriñ Babacar Sy bi di wax ci xelam naan man Sëriñ Babacar Sy yaakaaruma ku dul yow, te sàcc bii dafa nar a xawi sama sutura, bu fi jëlee sama xaalis bi ñu ma dénk gàcc rek la may jural, te man su ma sañoon góor gi nga wallu ma, ndax yaa ne ku la woo ci sa photo nga wuyu ko, boo rusutoon Sidi Ahmad Tijaani rusu yonent bi. Kon Sëriñ Babacar Sy yaakaar naa Yàlla yaakaar wallu ma. Photo bi ne tàppet dal ci kaw almuwaar bi, wàcc ci ndigg sàcc li. Sàcc bi yaakaar ne yat lañ ko dóor, mu daw génn. Ba mu dawee ba génn ci la soxna Ndey Sàmm nangoo yuuxu ne Sëriñ Babacar Sy dàq na sàcc ba.
Radiyallahu anhu, koo xam ne moom ak sama yaay ñoo bokk ndey ak baay, dafa mos a feebar. Bi mu feebaree yor photo Sëriñ Babacar Sy bu ndaw, téye ko teg ko ci wetam ba yàgg rek mu nelaw. Ndeke photo bi rës na ba wàcc ci suufu njegenaay bi. Lamp bi mu taaloon ci néeg bi fay na. Mu toog toog mu mel ni ci ron njegenaay li dañ ciy niit lamp bu leer nañ. Fekk na mu ngi tëdd ak doomam, ne ko lamp bi ñu taal ku ko taal? Mu ne ko yaay, kenn taalul lamp. Mu daldi jug taal lamp bi nekk ci néeg bi, xool fi doon leer, ndeke photo Sëriñ Babacar Sy bi radiyallahu anhu moo nekk ci ron njegenaay bi di leer. Bi mu xëyee la ne cocc wér. Sidi Aboubacar Sy radiyallahu anhu photom lu nekk def na ko. Dafa am sama nijaay koo xam ne moom ak sama yaay ñoo bokk benn baay, da magistrat la, mu ngi dëkk Point E gii. Dafa mos di taalif ci Sidi Ahmada Tidiane, di taalif di taalif ba yàgg mu arrêté, tëdd di nelaw. Fi mu yem ci taalif, ñu jël photo Sëriñ Babacar Sy bi taf ko ci, ne ko kii dangaa war a wax ci moom ndax dafa am cër ci Sidi Ahmada Tidiane mi ngay taalif. Loolu sama benn nijaay ku bokk ak sama yaay benn baay moo def loolu, magistrat ci Sidi Aboubacar Sy radiyallahu anhu. Sidi Aboubacar Sy amoon na soxna suñuy wax soxna Mariam Kunta. Soxna Mariam Kunta amut ak Sëriñ Babacar Sy radiyallahu anhu doom. Moom nag daraan ñaan Yàlla pour am doom. Ku mënoon alxuraan la te mën a dugg xalwa, daan dugg xalwa lu bari pour ñaan Yàlla am doom. Yàlla def benn bés muy ñaan, Sëriñ Babacar Sy ne ko danaa la booleeg sa baay, sa baay wax ak yow. Mu boole ko ak baayam Buukunta Njaasaan. Mu tëdd ba guddi, baayam feeñu ko, mel nekk ci lu demee ni avion. Sidi Ahmada Tidiane Ñang moo nekkoon ak soxna Mariam Kunta moo ma nettali lii. Nee na soxna Mariam moo ko nettali ci làmmiñam. Baayam feeñu ko ba ñëw ba wàcc, mbooloo mu bari ñu ngi ko wër. Mu ne ko Mariam, mu ne ko lii yëpp sa njaboot la, waaye nag njabootu àllaaxira la. Boo amee benn doom ci àdduna bi, doo am ëllëg yowmal xiyaamati benn doom. Kon nag Mariam, xamal ne amoo doomu àdduna, doomu àllaaxira nga am. Soxna Mariam keroog la gëj a ñaan doom. Bi mu xëyee Sëriñ Babacar Sy ne ko neewoon naa la naa la booleeg sa baay, sa baay lum la wax? Mu ne ko li ma wax leer na nañ. Sidi Aboubacar Sy radiyallahu anhu lu nekk def na ko. Sëriñ Babacar Sy radiyallahu anhu, pour xamal la dayoom ak fi mu toll ak li ko Yàlla jox, ndax baayam da ko wegoon lool. Sidi Hadj Malick mos na am kori, ñu wax ne weer wi feeñ na ba ñu bari dem di julli ji. Sidi Hadj Malick wax njaboot gi ñuy julli, am ku ñëw ne ko Sëriñ Babacar Sy de nee na du julli. Mu ne ko comme que Sëriñ Babacar Sy nee na du julli, yéen ñëpp jàppaat leen, ndax xam naa kan mooy Babacar Sy radiyallahu anhu. Alaaji Ilimaan Saaxo mi nga xam ne mooy bàyyi Alaaji Ibu Saaxo ak Tafsir Saaxo, dafa mos a ñëw fekk Sidi Hadji Malick mu toog. Mu ne ko Sidi Hadji Malick, mu ne ko bàyyi naa la. Te Alaaji Ilimaan Saaxo wegoon na Sidi Hadji Malick weg gu toll ni bu duggaan Tiwaawoon du dox ak dàll, waaye day summi ay dàllam di dox ak tànki neen. Mu ne ko loo jàpp Ilimaan? Mu ne ko jàpp naa Aboubacar Sy. Mu ne ko kon soriwoo ma Sidi Aboubacar Sy. Am na benn góor gu mag ci tarixa bi, dafa dem duggi xalwa dëkk bu ñuy wax Bandiagara, fa la dem. Bandiagara foofu la sunu góor ga, góor gu mag ga, ki nga xam ne moo doon Sidi Ahmad Tijaani, Cheikh Umar Fuutiyu Taal, fa la réeree. Ba mu fa nekkee di dugg xalwa, bëgg a gisanteeg lenn ci mag, dem di wirde di wirde di wirde ba Sidi Aboubacar Sy radiyallahu anhu feeñu ko. Mu ne ko waxuma la. Muy dem di dem di wirde ba ci kanam, Sidi Aboubacar Sy feeñuwaat ko. Mu ne ko taxaw maa jóg. Muy wirde di wirde ba yàgg, Sidi Aboubacar Sy feeñuwaat ko. Mu ne ko taxaw maa jóg. Mu ne ko maay buntu mag ñi, ku bëgg a dem ci mag ñi soo jaarul ci man doo dem, radiyallahu anhu. Ba mu jógee ko Bandiagara ba ñëw, Sidi Aboubacar Sy nuyu ko, ne ko foo demoon? Mu ne ko yaa gën a xam fa ma demoon, ndax fa ma demoon feeñu nga ma fa ay yoon yoon di ma wax li nga may wax, radiyallahu anhu. Sëriñ Habib Sy bu Sidi Hadji Malick nee na Sëriñ Babacar Sy Mooy central dynamo, ku mu branché wul rek doo leer. Waaw, nee na Sëriñ Babacar Sy mooy saxaar, ku dugg ci moom day yonu say bagaas, radiyallahu anhu. Fa tabarakallahu, Sidi Aboubacar Sy noonu la dundee ak mag ñi ci xam-xam bu sell, jaamu Yàlla ju sell. Ba nag macha allahu, Sidi Aboubacar Sy en 1957 nag ci la génn àdduna, moom Sidi Aboubacar Sy radiyallahu anhu. Ba nga xamee ne Sidi Aboubacar Sy feebar na, tëdd ci lalu feebaram, dafay am nit fu muy toll foo xam ne du kum neex rek nga dugg fa mu nekk. Juróom-ñaari nit ñoo amoon droit di dugg ak a génn di joxe information. Ka ca njëkk mooy Sidi Ahmad Tidiane Sy Al Maktoum. Ñaareel ba mooy Serigne Mansour Sy borom daara ji. Ñetteel ba mooy Alxaaji Muniiru Saar. Ñeenteel ba mooy Serigne Saaliw Saar. Juróomeel ba mooy Soxna Aysatu Si. Juróom-benneel ba mooy Alaaji Abdou Aziz Sy Al Ibnu. Juróom-ñaareel ba mooy Soxna Aysatu Kan mi nga xam ne néeg Soxna Aysatu fa la Sëriñ Babacar Sy radiyallahu anhu génne àdduna, ca néegam fa la nekkoon. Sëriñ Babacar Sy radiyallahu anhu mi ngi génn àdduna bésu altine, ci subay altine ci la Sëriñ Babacar Sy génn àdduna. Mi ngi génn àdduna ci weeru baraxlu, moom Sëriñ Babacar Sy radiyallahu anhu, ca 23 fan ci weeru baraxlu ci la génn àdduna, tombeek atum 1376 ci la Sëriñ Babacar Sy radiyallahu anhu génn àdduna ci gàddaay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Tombeek la 25 mars 1957 ci la Sëriñ Babacar Sy dem bàyyi nu fi. Fa tabarakallahu, dundam gu sell ga, dundam gu tedd ga, dundam ga nga xam ne lépp jaamu Yàlla la, lépp sauvetage la ci ñun. Bi mu génnee àdduna, xanaa danañu ko sang. Ñetti nit ñoo sang Sëriñ Babacar Sy radiyallahu anhu. Imam Moussa Niang mi ngeen di dégg, Sëriñ Aliou Gueye mi ngeen di dégg nga xam ne, ak Sëriñ Mbàkke Si, ñi nga xam ne ay muqaddam lañu woon ci Sidi Hadji Malick Sy, ñii ñoo sang Sëriñ Babacar Sy. Ki nga xam ne moo jullee Sëriñ Babacar Sy mooy Alxaaji Mbàkke Si, moo jullee Sëriñ Babacar Sy radiyallahu anhu. Ñi nga xam ne ñoo gas bàmmeelu Sëriñ Babacar Sy radiyallahu anhu mooy Alaaji Njaga Caam ak Moustapha Dieye ak Omar Mbaye. Ñett ñii ñoo gas bàmmeelu Sëriñ Babacar Sy radiyallahu anhu. Ñi ko dugal ci bàmmeel ba mooy Moussa Ñang, imam Moussa Ñang ak Alaaji Ousmane Kan ak Sëriñ Aliou Gueye. Ñett ñii ñoo dugal Sëriñ Babacar Sy radiyallahu anhu ci këram gu mujj ga. Bàmmeelam bële nga xam ne képp koo xam ne dugg nga ca bàmmeel ba, boo ñaanee mu nangu. Alxaaji Ibrahima Ñas joxe na benn référence bu rëy ci Sidi Aboubacar Sy radiyallahu anhu. Nee na dafa dugg ci xabru Sidi Aboubacar Sy, dégg benn baat buy wax ak moom. Ndax nag Alxaaji Ibrahima Ñas Yàlla mayoon na ko, bu duggee ci xabru bu manti doon, yor na kaang boo xam ne bu bëggee wax ak borom bàmmeel ba wax ak moom. Nee na bu mu ne yoxoos ci biir xabru Sidi Aboubacar Sy, dafa dégg benn baat bu wax ak moom, ne ko: yaa ngi dugg ci xabru ku bëri xam-xam, yaa ngi dugg ci xabru ku sell, yaa ngi dugg ci xabru ku sàmm. Ñett yi la dégg. Mu laaj moom Alxaaji Ibrahima Ñas Sidi Ahmad Tidiane Sy Al Maktoum, ne ko: xale bi nekk ci xabru Sidi Aboubacar Sy di jàng alxuraan, fu ngeen ko jëlee? Baatam bu neex bii, musuma dégg baat bu mel nii. Alxaaji Ibrahima Ñas radiyallahu anhu mu wax ko Sidi Ahmad Tidiane Sy Al Maktoum. Sidi Ahmad Tidiane ree rek. Alxaaji Abdou Aziz Sy Dabakh Chebat Alhamdi nee na xabru Sidi Aboubacar Sy boo ko soree luy tolloog 40 kilomètre, boo ñaanee Yàlla nangu. Moo tax doomam ju baax ja nga xam ne xam-xam ba sell na te rëy, Sidi Mansour Sy borom daara ji, xool ko xool ne sawrul xalifati Wal ilaahu ahlaau yuhnil murida kama yarda way hawaaw. Nee na siyaara Sëriñ Babacar Sy radiyallahu anhu war naa doy ab taalibe. Mu ne lépp lu gërëm wala mu bëgg ko rek dana ko am. Ñu ne ko am, mu ne man saarahu, ku siyaara Sëriñ Babacar Sy fële mu tëdd, bi taslimi xal bi, ànd na xol bu sell, naa la mu nan lépp lu mébét rek dana ko am ci Yàlla. Fasaxal bi ñaanal ci barki Sëriñ Babacar Sy kullama taraut yashau, lépp loo xam ne yaa ngi koy xelaat wala nga di ko bëgg ci barki Sëriñ Babacar Sy danga ko am. Man saarahu qadra albisaati min samanin yafus bihi maanawaa min say bi nox maaw. Nee na ku siyaare Sëriñ Babacar Sy comme lu nit mën a toog ratt ab gàtt luy tolloog 5 minutes, nee na danga làq ci barke Sëriñ Babacar Sy ci lépp loo yéene ci taw waameeg xéewalu Sëriñ Babacar Sy. Falus bihi kana lil mafasa aysu jara man laasa bil awliya yasfar bi man xaaw. Nee na wéerul ci Sëriñ Babacar Sy, boo wéeroo ci Sëriñ Babacar Sy da nga am lépp loo mébét. Ngir lan? Ay darajaam rëy na, ay darajaam mag na. Ci biir xasida boobu ca lay waxee naan Sëriñ Babacar Sy radiyallahu anhu mooy ki nga xam ne heure bu ne, waxtu wu ne, boo demee ca saalam ba danga fa gis xeetu nit bu nekk. Taral bilaada Kajoor, Njàmbur wa Fuuta, Jolof, Saalum, Bawal wa Gabon, tasaali luxyaau la siyama siyama Ndakaaru xayru xuran kasaaka baliyuha annat li maanaau qad saamal kullu fi lmasaari duna miran fi saaka xaqan masidaatun kasaaka jaau. Nee na Sëriñ Babacar Sy boo demee ci saalam bi, waa Kajoor ña ngay ñëw, waa Njàmbur ña ngay ñëw, waa Fuuta ña ngay ñëw, waa Jolof ña ngay ñëw, waa Saalum ña ngay ñëw, waa Bawal ña ngay ñëw, waa Gabon ña ngay ñëw. Nee na ña ëppoon ca ñay ñëw ca Sëriñ Babacar Sy nag mooy Dakar. Waa Dakar ña ci ëppoon mooy waa banlieue Dakar, waa Pikine ak waa Caaroy ak waa Géejawaay. Nee na foo ñëwee ci Sidi Aboubacar Sy, nee na da nga fa gis ñi nga xam ne ñooy ñëw ci Sëriñ Aboubacar Sy radiyallahu anhu. Ki nga xam ne mooy rakam ju baax ja, nga xam ne xam-xam ba rëy na te sell da baax, taalif na ci moom lu bëree bëri. Waaye Sidi Aboubacar Sy ay doomam rek taalifuñ ko. Ku demee ni Seex Anta Mbàkke taalif loo na Sëriñ Moussa Ka ci Sidi Aboubacar Sy radiyallahu anhu. Ci biir xasida boobu mu ngi ciy wax naan yu jaddidu diin Allahi baada xaraabihi ladal xarbi lawlaa ul masajidu taarib. Nee na Sidi Aboubacar Sy radiyallahu anhu moo fekk diini mu ràpp, mu jël ko beesalaat ko ba mu bees. Bu taxutoo nag Sidi Aboubacar Sy jàkka yi nekk ci Sénégal nee na danañu ràpp. Nee na moom Sidi Aboubacar Sy radiyallahu anhu ci biir xasida boobu nga xam ne juróom-ñetti booy la, nee na mu ngi ciy wax ne Sidi Aboubacar Sy day tàppe xolu jullit ñi, day boole jullit ñi, day digle lu baax, di tere lépp lu bon. Loolu Cheikh Anta Mbacké radiyallahu anhu moo ko wax. Alaaji Abbas Sall wax na ci Sidi Aboubacar Sy, nee na luhyal xalifati wal awsaafu saafiha asxa ila min dunya wa ma fiha. Nee na dajeeg Sëriñ Babacar Sy benn waxtu mu defal la ay saafara ki teraanga, nee na moo dàq am li nekk ci àdduna ak lu ci biir. Nee na lu tax lim la wa qul lii kal amraadi wa axsaani kasaaka buxsi bi isnillahi naafiha huwa taqiyu naqiyul qaybi wuslatuna sahlul sajaayaati wal axlaaqu saafiha huwa safiyu majmuul bahrayni mursiduna ilal mahalika wal afraadi kaafiha. Alxaaji Abbas Sall moo def loolu, juróom-ñaari wëy la def ci Sidi Aboubacar Sy. Nee na lu tax Sidi Aboubacar Sy dajeeg moom, nee na gën lu nekk ci àdduna ak lu ci biir. Boo dajeeg Sëriñ Babacar Sy bu feebar nekkoon ci yow dem, boo dajeeg Sëriñ Babacar Sy bu njàqare nekkoon ci yow dem, boo dajeeg Sëriñ Babacar Sy bu tiis nekkoon ci yow dem. Nee na Sëriñ Babacar Sy ku ragal Yàlla la, Sëriñ Babacar Sy ku set xol la, nee na mooy jokkuwaay bu mat jokkuwaay. Loolu Alxaaji Abbas Sall radiyallahu anhu moo wax loolu. Ki nga xam ne Mooy rakam ju baax ja, boroom xam-xam bu rëy ba da baax radiyallahu anhu. Def na ci moom ay xasida yu bari. Fa minal buuri ixtartu baxral kaamili li kamalihi fi matin cheikhin kaamili. Boobu mi ngi ko def ci Sidi Aboubacar Sy, 23 woy la ak ñett. Ci biir xasida boobu ci lay wax ne naan Sidi Aboubacar Sy baxru sariati wal haqiqati fulkuha malaa'uha fi qahri bahri haa'ili aynu tariqati kansuha mamlahu min asraari ahmadi nihma fa min kaafili man yastamidu maarifan mansubatun lil aqi ba'da wasaa'iti wa waasilin sirrul xilaafati seyxuna wa imaamuna kaaful asirati wal umaamil waasili man quwwatun lil muqtadi bal tuhfatun fala nihma huwa min tuhfati lisaa'ili. Ci biir xasida boobu ci lay waxee Sidi Aboubacar Sy naan ko irfax yadayka ilal ula yaa man xawaa min rabbihi ma shaa duna takaasuli. Nee na Sidi Aboubacar Sy irfax yadayka, yëkkatil sa ñaari loxo, ilal ula ca kaw, yëkkatil sa ñaari loxo sa kaw, yaa man xawaa yow mi làq, min rabbihi ca boromam, ma shaa lu ko neex, duna takaasuli, te ba nga koy làq sàgganoo, ba nga koy làq nee na yaafu soo. Loolu Sidi Abdou Aziz Sy Dabakh moo ko wax. Def na ko ay xasida yu bëree bëri, waaye am na xasida boo xam ne bu siiw a siiw la, boo xam ne mi ngi ko def ci olof, nga xam ne mi ngi ko ubbee amdan li rabbin karimin xassanaa ci lu bir ci ay ngëneelam ki tax may jug di fent siyaar ak du julli ala xayril bariyati man mawlaa u xayarahu faxtaara nekk di la wa aliyul xurri usli diini xaatibatan sawi tuqaa wa naqaa wal faqri ali badar, ngir tagg koo xam ne ay xar baaxam li ci moom minal fadaili, kon ngeen mooy ci moom bu dëgër. Ne leen xërëm te ne miig yéen ñépp déglu ma tuut, bihi uhallimukum ma huwa ahsanu tur. Ci xasida boobu ci lay waxee Sidi Aboubacar Sy naan ko xalifatu cheikhi wal muxtaari yaa fi di mbër, yaa fi fajal diinam ay daanam te ñëpp la war. Si ub nga làmbu ji aasal asri kenn du ko miim, ku nekk sempi na sampam dellu góor ni ki xar. Qul ma tashaa'u bi mal wahaabu moo la ko may min fadlihi, te lépp loo wax loola am nga ca ngor. Laa xarwa an yarisal mawla du waliduhu qawlun qadimun lakum wal qawla fiika sahar wa ma huna sayidi cheikhun yusaarikukum bima bihi rabbuna ahtaako ci lu wér. Yaa yanu yan ba te won koo sàkkuwoo ku la aw te jàmbotoo ndax ne miik wallahi yaa bëri ngor. Tuus leen te bàkk ko bil am daayi moo ko yayoo daan sàjji gaa ngi te it moo di mbër mi ko jar. Minal basiiti madidin kaamilin ramalin wa waafirin rajasin bañ di tamaaka sabar. Loolu Sidi Abdou Aziz Dabakh moo ko def ci Sidi Aboubacar Sy. Xanaa 50 woy la ak ñett, te loolu xam nga xajul ci fa tabarakallahu ab kaset. Sidi Aboubacar Sy radiyallahu anhu, si Ahmad Tidiane Sy Al Maktoum def na ci moom xasida boo xam ne 15 bayit la bi bàyyam génnee àdduna. Ci la wax ne abuna Abu Bakrin wa in kaana fi lqabri radina bi cheikhan ila axiri dahr liman antami in lam yakun li janabihi bi man ahtadi in lam yakun bi Abi Bakrin. Nee na sunu baay mooy Abu Bakar si, donte dañ ko jël dugal ko ci biir bàmmeel, nee na jàpp nañ ne moom rek mooy sëriñ, te moom lañ jàpp ne mooy sunu sëriñ. Xanaa jamono ba mujj ak jamono ba ñuy jël ñun Sidi Ahmad Tidiane di ñu yóbbu di ñu dugal ci biir bàmmeel, nee nañu nee na kenn rek laa jàpp ne mooy sëriñ Babacar Sy radiyallahu anhu. Li man antami, waa ci man kan lañ ma war a askanale bu nekkul ci wàllu sëriñ Babacar Sy? Waa man Sidi Ahmad Tidiane Sy Al Maktoum ci kan laa war a roy ci ko du Sidi Aboubacar Sy radiyallahu anhu? Ci xasida boobu wax na ci lu bëri ci sëriñ Babacar Sy, waaye fa tabarakallahu ñaari kaset yii nii dañ ko doon def ngir baaxee ko Sénégal, ndax ñi ko soxla bëri na, ñi koy laajte bëri na. Waaye Sidi Aboubacar Sy ñi def taalif ci moom bëri na de. Ku demee ni Serigne Hadi Touré def na ci moom. Am na xasida boo xam ne Alxaaji Mansour moo ko def ci moom, 25 woy la.
Xam ngeen ne loolu waxuma ko, jegewuma ko. Haruna Rasid def na ci Sëriñ Babacar Sy 55 woy, xam nga tudduma ko ci biir kase bi. Ki nga xam ne mooy boroom xam-xam bu rëy ba te yaatu lool, Sëriñ Aliou Guèye, def na ci moom 20 woy, loolu xam nga tudduma ko. Ñi nga xam ne ay naaru gànnaar lañ, nga xam ne boroom yi xam-xam lañ yoo xam ne ci tarixa Sidi Ahmad Tijaani, ku demee ni Tijaan Ibnu Baba al Alawi def na ci Sidi Aboubacar Sy ay wëy yoo xam ne yéeme na, kenn mënu la ko limal. Ki nga xam ne mooy sunu góor gu baax ga di Sëriñ Muxtaar ad-Daymaani def na ci moom xasida boo xam ne xasida bu yaatoo yaatu la te rëy, te lam ca wax ci Sidi Aboubacar Sy radiyallahu anhu kenn xamul nu mu toll. Ki nga xam ne mooy Ahmad Taban al Alawi, ki nga xam ne mooy Sidi Aboubacar Sy radiyallahu anhu, xasida yu bëree bëri te tamit yaatu lool. Loolu xam nga ne xajul si fa tabarakallahu ñaari kaset. Kon kaset yi dañu ko doon baaxee Sénégal ak jël ab comp ci dundu Sëriñ Babacar Sy, ndax Sëriñ Babacar Sy radiyallahu anhu dundam ak lim taalif sax benn taalifam parce que déggoo ko ci biir kaset bi, ndax li mu taalif xajul ci ay kaset. Xam naa ñu ngi leen di dégg yeneen kaset incha allah ci dundu Sëriñ Babacar Sy ak ay taalifam. Ñoo ngi ñaanal ñëpp jàmm, di ñaanal ñëpp wér, di ñaanal ñëpp sutura. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Abubakar Bakarek daraman yaa nu doy doo seen morom ba yaa e waay aram loo kumba caam Bakarek daraman yaa nu doy doo seen.
Bul fàttee cliquer ci abonné ak ci cloche bu ndaw bi pour vidéo wuñ munti dool nga mën ko njëkk a am.